Allo, jàmm ngeen fanaano? Samba xëyan fan ma jaay wooyu jaay buuba. Asalaamu aleykum, jàmm ngeen fanaan? Alhamdulillah. Ku ñëw na bës vidéo bi te séddoo ko su ngeen bëggee ma wax si lii, mbala ñu bàyyi ko rek comme niñ def démb ak bërki démb. Ok, ku ñëw na bës te séddoo. Allo, ku ñëw na bës te séddoo su ngeen bëggee ma wax si current affair bi. Te ngeen bàyyi seen féeg mi ngeen di def su may wax suma current affair yi, ngeen naan lu ci sa yoon ak nangam ak nangam, mel ni ko dox. Bës leen te séddoo. Ku ñëw na bës te séddoo, wala duma si wax tey tamit. Ñu def comme niñ defoon démb rek, ma toog jaaru jël naaj te seetaan leen. Hello, they're fine, alhamdulillah. They're all fine. All of my children are fine. Salam Ami. Sunday sunbathing. Yes, you're right. I forgot today is Sunday. Why did I forget that? Maybe because of the school holiday, the children are not going to school for a long time now. Well, for a couple of days. And I just forgot. Yeah, I forgot this morning that today is Sunday. You're right. Yeah. I like having sunshine whenever the sun is out because we don't have sunshine here often. Ok guys, bës leen te séddoo su ngeen bëggee ma wax si kaa bi. Su ma ñëwee ne leen bës leen te séddoo su ngeen bëggee ma wax si kaa bi, waxu leen ba ma nekk si beneen mood, dootuma si waxati comme démb ak bërki démb rek. Ba tey waxaguma si. Ndig su ma ñëwee ne leen bës leen te séddoo su ngeen bëggee ma wax si kaa bi, ngeen di jaay naa feq ak si butu, you know, di gore gorelu aka wane mel ni kaa bi man su ma si wax may rey nit. Kaa bi ne ci internet bi di ko lëmbe fan yi yëpp. Man may wax kaa, surtout kaa yi internet, man ngeen maa teree wax lii. Man may wax current affair internet, man ngeen maa teree wax si lii. Yéen kañ ngeen gore sax moo ma jaaxal. Yéen ñi dee gore gorelu naan man waruma ne di wax kaa. Ña wax kaa mooy wax kaa bu xew boo xam ne mu ngi lëmbe. Loolu duwut ñàkk a gore fa xuuteeg aada moom mi nga xam ne moom mooy dem di génnee ay vidéo ko génnee ay taataka def lu kenn xamul. Comme yeneen nit ñi kaa yi ñuy def, génnee ay audio, génnee ay taat, génnee ay nataal secret, génnee ay bagage yi secret. Ñii liñ def mu ne ci àddina si, àddina si di ko lëmbe, man loolu laa dee wax, analyse ko, wax ci suma xalaat. Te loolu nit ñi de joxe xibaar sax, boo gisee ñu la jox xibaar, li ne ci àdduna si lañ lay wax. Luy lëmbe TikTok bi wala internet bi, you know, loo xam ne war nañ cee jàng, loolu laa dee wax. Te su may wax ngeen tëb di jaay waane nag, mais ni yéen yeneen ñu baax ñi, man may xaj bi. Hee, sa yoon new si, oh kaa rek, oh yow dindeekul te tëddi nelaw. Ku may topp koo xam ne man buggul ma wax dara, du ma topp. Man li may wax ci kaw ba si suuf pour askan wi, you know, yi ci neta baaxul si ñun lay wax. Kaa or not, kaa or not, na borom tëddi. Gannaaw borom fa baax te si butu. Hello, good morning. May ma xaw ma lan, xalaatuma ko, xawma ko. Dem leen sa Adama munaafiq mi jaay baax, di jënd baax, di maye si vidéo yi. Macky Sall di ko jox xaalis si nguur gi, mu di ko maye si vidéo yi. Dem leen sa moom. Man ama connexion ak Macky Sall, kon ñu jaale ko. Xalaatuma ko, xaalis jaraluma lool. Xaw ma xaalis may may nit ñi pour forcer baax, pour nit ñi may ma, def ma ku baax, ba pare ma tëb di saaga àddina si yëpp ndey, ñëwaat may xaalis, tëbaat saaga àddina si yëpp ndey. Meluma noonu. Dem leen sa Adama ma koy def mu may leen. Ak ñeneen ñi maye ci internet bi te xam xaalis. Man su ma xamoon xaalis dëggit comme ni Sadio Mané def laay def. Su may may suma waa dëkk laay dem dimbale nit ñi nga xam ne ñu nga toog ca ker mango yi te ñàkk, ma gis leen. Waaye du ma ne ci internet bi di maye nii, di jaay baax nii ci internet bi. Waaw. Man internet bi su ma si may nit yi kenn du ko yëg. Du ne ma dalee internet ba tey mosuma maye butuut butuut, déedéet, waaye jarul wax te du ngeen ko yëg. Waaye bind ci comment nii ne fàtt nangam rek, may la waa bind ma ci ran ma jox la. Su ko defee yéen ñëpp ngeen ñëw nag di bind nag def ma dof. Sa xiites yi la bañ sax di bind may ma nii, may ma naa ngay maye. Xalaatuma ko, man ñàkkee naa noonu fayda. Tata Ami, When are you sending me free CDM? Never. CDM yi ma jënd ko Afrique ba pare fay xaalis bu seer mu ñëw ba fii. So guys, bës leen te séddoo rek ma ñëw wax si kaa bi. Jox leen ko TikTok, jox leen ko WhatsApp, jox leen ko Facebook. Séddoo leen ko, joxe ko, séddoo ko, joxe ko, séddoo ko, joxe ko. Mbala duma wax si kaa bi. Comme démb niñ defoon rek laay defaat. Yéen lay xaar. Séddoo ko, joxe ko, séddoo ko, joxe ko, bind ay xol, bind ay message yu baax. TikTok xam ne vidéo bi fa baax. Waaw. Ma wax suma xalaat si kaa bi. Mbala duma si wax. Bàyyi leen wax ji ngeen ne ci WhatsApp bi jëw ak kermango yi di jëw, kerkaasiya yi di jëw. Ma bàyyi leen wax ji, yéen ñi gore gorelu. Yéen ñu maandu ñi, ma bàyyi leen wax ji. Yéen li ngeen di wax Ami Jóob du ko wax. Fa done rek li ngeen di wax kenn du ko yëg, si ron ngeen di ne. Waaye yéen a ma dàqa wax kaa 110,000 yoon. Suma waxam kaa mi yëpp ci kaw la yem. Non, suma Facebook bi defaruma ko, mënuma koo defar. Nuñ koy defaree? Ha, man de lii jaaxal na ma. Gis nga li ma leen bindal noonu, loolu la suma Facebook bi wax. Saa wu ma ko bësee app ba, app ba naan ma xaw ma lan, yónnee nañ la code xaw ma fan. Lii de cat la. Te man may jaay ci suma Facebook bi la fi ne mu tëju ma, manuma caa dugg. Mu ngo xanaa ñene TikTok te di ma follow Facebook jënd. Ak ñenn ñenn ñene YouTube te di ma follow Facebook. Bës leen te séddoo rek, su loolu duma si wax. Bës leen te séddoo. Jërëjëf, suma nijaay sax ak may support si vidéo bi di bës di séddoo. Bës leen te séddoo wala duma si wax. Suma nijaay sax ak may support di bës di séddoo. Give it to Fatou or Adi, they will. No, xamuñ niñ koy defaree. Laaj naa Fatou. Fatou newut Facebook moo Adi. Bës leen te séddoo. Jërë ngeen jëf Ami Caam. Yow suma tooma nga, man Gambie Ami Caam lañ may wooye, suma tooma Caam la sant. Bës leen te séddoo. Bës leen te séddoo. Bës leen te séddoo te jox ko, jox ko nit, nit ka jox ko nit, nit ka jox ko nit. Te ba seen waane mi ngeen di def, su may wax kaa ngeen naan lu tax may wax kaa. Yéen a ma dàq wax kaa 110,000 yoon. Fa dana yéen ci WhatsApp yi Kermango yi ngeen di waxee kaa. Man nag fii mooy suma WhatsApp ak Kermango. Tata Ami, what's your new uncle name? New uncle name. What's our new uncle name? Ma ne tukkul nga naan what's our new uncle name. Seen yoon newu ci suma nijaay. Suma bakkan yooyu mentelato. Ok guys, bës leen te séddoo. Su ngeen ko deful duma wax si kaa bi de. Génn leen wuti naaj, naaj fa baax si yaram. Toog si naaj wi nii suba teel, taxaw ci suuf si it fa baax si yaram. Léegi laa taxawoon ci suuf si, taxaw ci suuf si lu mat 10 minute. Buy suuf sàllañ la baax na, buy ñax la baax na. Taxaw ci lu mat 10 minute ba 20 minute, wala nga toog ci, wala nga tëdd si, yaa xam. Ba pare xam naaj ak dox suba teel boo ko mënee nga def ko, surtout mag, surtout mag mu feebar, mag mu amee wér gu yaram goo xam ne baaxut, mag mu amee feebar boo xam ne baaxut, sori muy dox. Buy tànk yu métti la sax, toog fa koy gën a yokk. Ne jóg di dox suba teel, mu jóg dox lu mat 15 minute bala 20 minute, dox dëppaat. Ba pare di xooj tànk yi ci ndox mu tàng ak xorom, di ko diw karité, di ko bës. Tey dox, tey lekk buy, di lekk mbuumi nebedaay, tey naan vitamine D, vitamine C. Xam na ay peram yu baax, bum jënd per yu bon yi, ñu jënd ko yónnee ko mu di ko naan. Dégg nga ko? Tey dox, tey lekk-lekk yu baax si yaram, maanaam ay papakaya ak banaana ak saraas ak mango, jën mu di ko lekk, oytu ndawal gu bëree, ganaar yu bëri, surtout ganaar yi tubaab yi ñuy lifin ni engrais ni baaxut ci yaram. Bës leen te séddoo rek. Te oytu diw gu bëri, surtout diw yu bon yi ñuy togg Afrique, oytu suukar su bëri, tey nelaw, waaw, tey dox aka fuddu di stretch yaram wi, exercise mbala mu fuddu stretch, you know, fuddu yaram wi su xëyee, fuddu fuddu tàlli fuddu su koy def. Barki salaatu faate. Tey nokki, bum gàddu àddina ak xalaatu àdduna ba du nokki.
Ñu bëri fa ñuy gàddu seen nokk gi, duñ nokki properly. Na bàyyi yaram mu bàyyandi ko muy nokki properly, you know, di def yooyu yëpp. Léegi tey mu wét, garab du ko faj, sëriñ du ko faj. Fa xam problème yi ñàkk a yëngatu, ñàkk a lekk-lekk yu baax, ñàkk a nelaw, xalaat njaboot ak xalaat xalaat yu bëri. Meer yu bëri fañ dund métit bañ doyee gune, continuer xamee naqati njaboot ak different problème. Kii kum do bësal nga naan xawma lan. Ami yaa ngi màggat xawma lan de. Kon yow buggoo màggat, nga bëgg Yàlla rey la wala nga màggat. Xalaatuma Seex Amat Siise, kon ñu jaale ko te màggatuma. Tukkuleen sa xaj. Su ma xamaatee jëkkër sax danaa gën a doggu ne ñàkk jëkkër gee may màggat te seen yoon néew ci loolu. Bës leen te séddoo rek. Hi Ami Jóob. Naam, hello. Mënuma gis naaj bi ne suma bët yi. Bës leen te séddoo ma la duma wax si kaa bi de. Te joxe ay xol, bind ay xol, def good topic nangam nangam. Def bind, soo bind si français yi nga bind lu baax, bind si angale lu baax, pare def ay xol ci comment bi, plus di def xol yi di lifin. Su ngeen ko defu TikTok fay foog ne vidéo bi baaxut, because nit ñi may report suma enemy. When you start talking about the car, they will come. All right, waaw, waaw, waaw. Seex is good, is very cool. Demal sa moom nga cagata bon. Moo tax nga ne is very cool. Mboolem kuy wax ne Seex fa baax, fa bugg a dégg waxi cagata bon te caga te bugg askan wi yàqu ci waxi caga yeeg wax yu bon yi. Loolaa tax borom di ko wax. Waaye Seex ku ne xam na ne liggéeyam bi ci askan wi lu dul waxi caga ak yàq askan wi, gën koo def mu focus ci mbiri caga instead of focus ci lu xam fayda. Loolu la Seex di def. Xamul leneen lu muy def. Man ta wax dara te boolew ci waxi cagaam yu bon yi le. Waaw, dem leen sa moom, yéen a koy yëg. Man mala bugga def soxna si loo xawma lan. Dooma mën a def soxna de. Yow foo xamee Seex? Ci vidéo mi laa ko xamee ak li muy wax askan wi yëpp. Moo koy wax askan wi yëpp, ni mel ak ni muy def yëpp moo koy wax. Seex xawma lan moo koy yëg. Bës leen te séddoo rek. Yéen a koy yëg, yéen ak Seex. Newuma fi di mbiri Seex. Baleen suma saaw ma ñëwee ngeen naan Seex ak Maam Njaay ak Niki naa ak Guy ga ak Dakar ga. Man ñi may wax ñëpp, Seex ak Maam Njaay ci gën a tuuti. Ok guys, so bës leen te séddoo rek ma commencé topic bi. Seex xawma lan, xawma li nga bind noonu. Lan loo laay xawma lan may moo xawma lan def la xawma lan ne teel. Ah, mu def ma ñetteel, kon ñu jaale ko wala. Dooma defal invitation. Invitation fan? Ami si dio ma nos numéro. Xawma li nga bës leen te séddoo, guys. Ok guys, so ma ñëw commencé topic bi sax. Anyway, bës or not, because suma vidéo dama leen dee def YouTube, so duma koy def pour TikTok rek, dama ko dee yóbbu fële, ku ko gisul nga dem wuti ko fële. So guys, Jeesi kaa bi nga xam ne nii, you know, moom moo nekk di wër mook nitam ñi ñuy xare nii. Ok, seen xare bi yàgg na, you know, different group, different nit, different, you know, TikTok bi ak ñun suñu askan bi, ku nekk xam na ne man Ami Jobe, soo gisee ma téye sama bopp ci xarit yu bëri, ngeen gis ma may këlañu man kenn suma vidéo yi. Soo gisee ma di ko def at yi yëpp man kenn, ngeen gis ma may këlañu suma vidéo yi. Duhut ne nit ñi foog ne man maa naqadi deret wala maa bañ nit, déedéet. Because nit ñu bëri seen xaritoo gi du dëgg. Loolu yàgg naa ko wax si internet bi, yéen sax xam ngeen ko. Ok, nit ñu bëri seen xaritoo gi fake la. Ok, nit ñu bëri seen xaritoo gi du dëgg, surtout internet bi, because askan bi ñoo lay jàngal fake depuis ba nga duxee gune. Soo waxee dëgg dee. Ok, man sax moo tax ñu bëri bañ ma ngir dëgg gu may wax, nothing else. Te fa ñuy dem ci saagakati ndey yi def leen xarit, ñi nga xam ne suba suñ xëyee di saaga ndey ba jant so, ñu def leen xarit, di dugg seen vidéo yi, toog di waxtaan ak ñoom.
Ñi nga xam ne audio nit ñi fañ koy génnee, di génnee taati nit ñi, di génnee yaay nit ñi ak bàyyi nit ñi ak doomi nit ñi, di leen lonk, di leen kaabut bu set. Si ñooñ la ñuy dem di xaritoog ñoom ak a dugg seen vidéo di waxtaan. Man mi nga xam ne man maay wax dëgg te defuma loolu, ñu ne man maay ko bon ki. Ok, askan bi ngay nekk xale, comme ma la ko waxee, ñu di la jàngal naa féq ak two face. Two face mooy ñaari façon yi bët, ñaari façon yi kanam. Ok, bës leen te séddoo rek. Bu leen def ma commencé wax rek ngeen ne yàcc bàyyi bës bi, ngeen di bës di séddoo, di comment comment yu baax. Ok, askan bi ngay nekk xale, ñu di la fenal ba pare, yow soo fenee dee. Nga nekk xale, ñu sa yaay ne la, sa yaay di dem marché, nga ne ko jëndal ma kereem, du ko jënd, mu fàtte wala jos jënd ko, xaalis bi jeex. Soo waxee mu ne la danaa la ko jëndal te du ko jënd. Te lum la war a wax mooy danaa la ko jëndal su ma fàttewut, su ma fàttewut wala su ma ko mënee jënd, su xaalis bi matee. Mu wax ko xale bi, xale bi xam loolu. Waaye fa koy ne waaw danaa la ko jëndal, yaa jëndal ma kereem, waaw, yaa jëndal ma dàll, waaw, yaa jëndal ma lii, waaw. Yaay ji dem du ko jënd because xamut wala fàtte na. Ba tey fenal na xale bi. Ok, su ñëwee dafa war a leeralal xale bi ne ko waruma la woon a wax ne waaw danaa la jëndal, because xaw ma woon ndax xaalis bi dana mat wala danaa fàtte, man maa juum, waaye jéggal ma, bu subaa su ma ko manee danaa ko jënd wala su ma fàttewut. Xale bi xam. Waaye déedéet, fay continuer sa ëllëg sa again, continuer sa every day. Su dul mbiri kereem sax, damay use that as an example rek, bës leen te séddoo rek. Su dul mbiri loolu sax, xale bi da nga koy betray so many times. Even xale su la nee létt ma, nga ne ko naa létt suba te léttoo ko, nga war a wax ne bu subaa su ma la mënee létt danaa la létt. All the time del wax xale bi su ma mënee def nangam danaa ko def, su possible danaa ko def. Bu ko wax ne danaa ko def, that's the fact ne danga ko def. Xale bi yaakaar ko sawar, nga betray ko. Ñun ñoo dee jàngal suñ xale yi jàmbu nit ba tax xale yi jàmbu nit du dara si ñoom, jàmbu xarit du dara. Suñ magee jàmbu xarit du dara, jàmbu jëkkër du dara, jàmbu njëkkee du dara, jàmbu goro du dara, jàmbu mbokk du dara, jàmbu du dara si ñun, ñun nit ku ñuul, ñun africain. Ok, because ñun ni ñuy yaree xale, ni ñuy programmer xale moo wérut. Ñun ñoo dee programme xale bi pour mu xamee jikko joo xam ne su magee ñun ñooy condemn jikko jooju. Jikko ji nga xam ne su ko xale bi magee ñun ñoo koy bañ jikko jooj, di dàq jikko jooj. Jikko jooj la ñuy forcer xale bi pour mu xamee ko bàyyi force nag. Fu mu jaar dana ko xamee suñ koy yar. Ñoo koy forcer pour mu xamee ko, te su magee ñu di ko mere ci jikko jooj, di ko xas ngir jikko jooj, di ko abandon, di ko bàyyi ngir jikko jooj. Dégg nga ko? Afrique ngay gis ni kuy sàcc di ci dugal doomam. Dégg nga? Ngay gis ni kuy tabax këtam, xamee suuf jal ko, dëkkandoor ba yónni gune di ma tibbal ma ca suuf sale, indil ma ko, defal ma ko fii, suufi diw bële. Te gune ya xam nañ ne yaa ngi sàcc suuf si. Su ko borom suuf si yëgee danga dana mer. Suuf si moomoo ko, borom a ko jënd jóor ko di samp, nga jënd ko di nga dem di ko sàcc, di fatt sa kët, di ko sàcc, di raax sa kët, di ko sàcc, di def nangam, di yónni gune yi. Ak yeneen ak yeneen sàcc yi nit ñi yónni gune yi Afrique. Ok, yónni gune yi bitim réew fii sax xam nañu koy def, di sàcc si bitig yi, di sàcc bay yónni seen doom yi sàcc ak a boole seen doom yi ci sàcc mi. Ñun nit ku ñuul ñoo wérut ak yenn doomu aadama njaay yi def noonu yëpp. Dégg nga? Man soo gisee ma dee wax kaa ak analyse kaa, it's not like dama ko dee wax rek because maa bëri wax wala suma yoon moo ne ci nit ñi, faale huma nit ñi may wax yëpp. Man ni ku ma mas a kaa faale huma la. Billahi wallahi tallahi, man président sax ma ko kaaye faale huma président bi. Man Ami Jóob faale huma nit ñi ñëpp. Not like ma nit ñi duñ dara, it's just man ma du jaamu nit wala ñee nit wala xañaane nit wala di kaani ki because nangam. Non, lu may wax lu ne rek luñ war a jàng la. Moo tax su ma ko dee wax du ma dee tëb rek fu ko si wax ji par non, dama dee wax like ñu xam lii lu ko waral. Su ma paree it ma tëjee wax ji ci nu ñuy def ba loolu wàññeeku wala ñu xam lii lu ko waral. Bës leen te séddoo rek ba tey, bu leen bàyyi bës beeg séddoo bi, bu leen ma baxee wax ji rek, yéen kenn rek xooru leen de. You know what I mean? So ñun soo gisee may wax lii, ñun duñ mën a nekk lu xew ci kaw te bugguñ ko, ñu foo ko si loolu di bew bewi di xaw-xawi, te ñu ngi continuer di def lu ko waral. Su ko defee mu continuer di ñëwaat rek, ñuy baw baw rek, muy continuer di ñëwaat, ñuy baw baw. Loolu du ñu dimbale. Fa ñuy xool léegi lu tax mu nekk fii, ñu xool luñ def fii ba tax lii mel ni. Doo mën a ji mango pare ne ngay xam banaana, mango gi nga ji rek ngay xam. Ñun askan bi, ñun ñoo dee jàngal askan bi betray nit. Loolu moo tax sëy bu baax xamut, even goro bu baax dafa jafe, njëkke bu baax, xarit bu baax, lu ne lu baax jafe. Ok, so ñun ñi yar xale right now te mel noonu, nañ bàyyi loolu. Dégg ngeen li ma leen di wax léegi? Ok, xaaral ma move doon léegi, jump si topic bi. So léegi topic bi kenn xamut nu mu demee exactly because it's so complicated. Kële di wax lale, kële di wax lale, ñuy bilee mbiri ji si dafa jël xaalis yi nit koo xam ne, you know, dafa feebaroon, something like this, all of this.
I'm not gonna say much about that. Yàlla xam xaalis bi nu mu demee ak affaire bi nu mu demee, but it's not easy pour ngay ñaanal nit xaalis si internet bi. Xanaa xamoo ne nit ñu bëri ñu ma ne naa ñaanal nit xaalis. Xam nga tax duma koy def? Su nit ñi soxlaa dara ma ñaanal leen. Time bu ma doon jàngal gune yi rek laa doon ñaanal gune yi pour fayal leen school, te loolu sax xam nga tax ma ba ko. Gune yi sax soo ñëwee di leen ñaanal pour fayal leen school, nit ñi fa ñuy foog ne ngay fen wala sa bopp ngay defal. Te fekk gune yi fa ñuy dugg school, nga nataal leen ci school bi ak uniforme bi, xamee vidéo gune yi nii ñuy wax jërëjëf, thank you, ngeen gis vidéo bi, gis ngeen ko. Waaye ba tey nit ñi fa ñuy foog ne yow ngay wax because ngaa bëgg xaalis wala gune yi ñoo tax ngay wax, because nit ñi nga xam ne dañ dee def loolu noonu, di fen, di wut xaalis si nit ñi, di fen, di ko use, nit ñoo dee yàq deri nit ñi. Loolu mooy dëgg gi. Xutal nit xaalis ndimbal ci askan bi yombut. Ni nga koy mën a defee rek, xanaa nit ki su ñëwee wax, nga joxe numéro, nga ne nit ñi ñu call ko direct, ñu dimbale ko direct, yow nga génn si. Xanaa loolu nga joxe numéro nit ki, nga ne nit ñi nañ ko dimbale direct, yow nga génn si. Te loolu sax nit ki daf la dee mere after. Nit ki daf dee foog ne ba tey yow xam na yeneen nit yu la call te jox la ndimbal boo xam ne xeg si moom. I'm telling you this. Nit ki daf dee foog ne xam na yeneen nit yu la call jox la ndimbal yow, te ndimbal bi xeg siwut si ñoom. Mbala nit ki foog ne yow, mbala keneen nit call la yow ne la ok, man dama ko bëgg a dimbale, nga ne ko waa call ko, nambaam baa ngi ni, mu ne la ah, bëgguma def loolu yëpp, yow laa koy jox rek, nga jox ko ko. Su ko defee mu dugal la si problème bi. Léegi lu mu la jox, da nga war a nekk di ko leeralal borom ne ko nangam la ma jox, waaye borom du la gëm. Soo ko wanee receipt bi sax, won ko nataal bi, bu dee daf ko yónnee PayPal wala Cash App bi ko. Man xam naa lu ma lay wax ni, man mii def naa ko ñaari yoon la xaw ma, yoo xam ne, you know, suma benn mbokki Gambien, suma cousin boobu noonu moo ñëwoon di wut nit ñi dimbale ko, you know, pour nit ñi dimbale ko xaalis yi paas pour mu jógee, pour mu dem faju ji Sénégal, sorry, time bu mu waroon a opéré baatam bi, bu mu xamoon feebar boobu noonu. Fàttaliku ngeen ko yéen ñu bëri. Léegi su la borom ne, for exemple, man ah nangam rek lay joxe, 20 pound wala 10 pound, loolu bëriwul, jarut ma ko koy jox, kaay ma jox la ko, yow nga jox ko ko. Nga ne ko déedéet, mu ne la déedéet. Léegi 10 pound boobu su la ko borom joxee, for exemple, Cash App wala WhatsApp wala, sorry, Cash App wala PayPal wala bank transfer wala anything like this. Léegi yow soo nataalee loolu, nga screenshot ko sax, nga yónnee ko borom, nga ne ko borom nangam la ma jox. Bës leen vidéo bi te séddoo ko rek, bu leen bàyyi. Su ngeen bàyyee TikTok fay foog ne vidéo bi baaxul. Xaw nu ma leen ko waxee, because suma page bi daf day am ay report, moo tax su may wax lu am fayda, su ngeen bësut TikTok fay foog ne baaxul. Su bàyyi foog ngeen bës séddoo, joxe vidéo bi, bës séddoo, bu leen si xaddi. Léegi borom fay foog ne ki ngay jox xaalis bi fay foog ne su xeboo nga won ko receipt, surtout su borom nee Afrique. Ku nekk Afrique faale wut receipt, faale wut wax, faale wut receipt, faale wut loo ko won, because ku nekk Afrique, number one, fay miin tappale ak fen ba yow loo ko wax du ko gëm, because of nit ñiy tappale ak fen ñu leen wër ñëpp di def loolu, ñoom seen bopp sax ñu di ko def. Te nit ku dëgguwut dëgg, loo ko wax du ko gëm. Nit ku dëggu soo gisee mu neex a nax yenn nit ñu dëggu ñi, is because niñ mel lañ foog ne noonu la ñëpp mel. Nit ku dëgguwut loo ko wax du ko gëm lu si bëri, because fay xalaat ne yow moom ni mel, yow noonu nga mel. Number one. Number two, Afrique dafa bëri tappale ba nga xam ne yow loo wax duñ la gëm, comme ni ma ko waxee rek. Léegi soo ko wanee nataal bi sax ne ko diw nangam la joxe, xaalis baa ngi nii, ba tey du ko gëm. Fay foog ne xëy na keneen joxe na leneen loo ko wonul, wala diw sax mën naa joxe leneen nga won ko leneen, I don't know. Ba tey rek borom dina xalaat ne xaalis bu nga yow ngaa jëlee si moom xaalis yow. I'm telling you this, dimbale nit neexut. Ku bugg a wut ndimbal léegi, defal sa vidéo bopp yow, nga ñëw waxal sa bopp yow, jàkkaarloog askan wi yow. Bu kenn jaarale ndimbal si kenn again, it's a problem. I'm telling you this. Waaye yombut fu mu jaar rek yenn ndimbal yi nga jaarale ko si nit. Ndax man mii di wax ni tey, gune yi nga xam ne give up naa si ñoom, gune yi ma dugaloon di leen jàngal noonu, te mujj gi ma demee ba xamatuma xaalis pour fayal leen ñoom ñëpp, ma xaat di bàyyi, ma continuer ak gune yi ma ci mën a fayal rek, muy suma doomi mbokk yi, bàyyi ñeneen jàmbur yi. Loolu rëccu naa ko te métti na ma, te incha Allah su ma demee ba xamee suma organisation buy dem, danaa continuer di fayal ay gune. Loolu mooy dëgg gi. Du ma xaddi ne du ma dimbale kenn, because soo dimbale nit ñi ñu blame la wala borom foog ne nga xam leneen. Waaye soo xamee organisation boo xam ne dafa register, ba tey danañ la blame, waaye loolu moo tane. Soo organisation boo xam ne danga ko register, mu tudd nangam, nga register ko, xamee sa registration number, nangam ngay xeex, nangam ngay dimbale, nga xamee ko, set up ko, ku la xoolu dimbale donate, ku la xoolu wut moo ko yow nga samp live di dimbale nit. Séddoo samp live bi te dimbale nit moom moo dee indi problème bu rëy. Moo tax gisuleen ma di ko def. It's not like maa bon wala maa bugut a dimbale nit ñi. Do you understand this? Ki ngay dimbale daf lay blame, nit ñi ñëw blame la. Loolu rek laa bugg a wax si loolu. Xawma nag ndax Jeesi moo lekk xaalis wala lekkul xaalis, nu mu demee yëpp Xaw ma ko exactly nu mu demee te duma ko mas a xam because duuma jeesi duuma nit ki, you know. Te comme nu ma la ko waxee, this is complicated, but loolu laa leen di leeralal pour yéen si loolu. Leneen lu may wax mooy Roqi góor ak Gambien gi demoon këtam dugalanteeg moom. Sorry, maa ngi sorox socc groupe ma amee woon la nit ñi xamee nataal ya jox ko Adama woya suma socc groupe ma doon soccoo balaa vidéo bi càmpari jëree ne suma purax gi di ma soro. So funny, guys. Bës leen te séddoo ko rek. It's so funny, guys. Good morning. So funny nu ma lii soroxee suma digg vidéo bi, suma bopp lay reeni. You know what I mean? Ngi ok, dem na. Soccu guru fa neex de, waaye noonu la àddina, noonu la, lu ne fa ànd ak dara. Noonu la soccu guru fay def noonu. Boo ko yee càmpari ji léegoo-léeg fay des benn xoncit wala yooyu sa bëñ yi. Léegi soo neexee di wax mun nga koo soro. It's so funny. Anyway, guys, Roqi nataali nat. Ok di guys, xam ngeen ne man xat yi yëpp lu tax sëyuma, bokk na si góor ñi bugg a ñëw suma néeg seet si ma, surtout jógee beneen dëkk. Li may wax ni duma ko fen, ndax xam na góor ñu bari ñu may seetaan ñoo xam ne liñ jotee mooy dañuy bugg a jógee beneen dëkk ñëw dal ci man seet si ma, ma lànk. Loolu lañ jotee te ñu ngi may seetaan, so duma mën a fen si loolu. Te seeni waram borom këyit la ñuy nekk sax, xamee passeport wala këyit, xam liggéey yu baax, xam seen oto. Lu may jotee ak ñoom mooy soo ñëwee nga war a dëkk hôtel, taseeg man ñu dem restaurant waxtaan, dégg nga ko, xamante ca restaurant ba. Suñ buggantee ñu continuer di waxtaan, de génnaat dem cinéma, génnaat dem restaurant, génn dem sa buntu géej ga sax toog waxtaan, dégg nga. Soo buggee xam kër gi, mën naa laa indi digg bëccëg kon fekk gune yaa ngi fi, te loolu sax dafa risque, waaye fekk mit naa la si biti ba xam la ba yaakaar la. Ok, like mit nañ ay yoon ci biti. Léegi mën naa laa indi, xëy na ngaa bëgg a xam fu ma dëkk because xóoru nga takk nit te xamoo fu mu dëkk or something, I don't know. Nga ñëw fekk gune yaa ngi fi digg bëccëg, ñu toog ci saal bi, gune yi toog, nga toog ay benn waxtu, ñaari waxtu, gis néeg bi dem. Loolu wax naa ko nit borom lànk, wax naa ko nit ñetti yoon, maa ngi koy wax góor, góor ga lànk ngir góor ga gedd ma ngir loolu. Te borom fa may bugg ma lay ko, ma bugg ko enough tuut, bugg bu xëpp de, comme noo buggee suma nijaay ni ko ma bugg a takk kooku moom mosuma buggee nit noonu, waaye dama ko dee bugg enough pour mën a sëy ak moom. Waaye borom fay merci loo naan ma duxoo gune, jeeg nga, sëy nga ay yoon, xanaa yow mënoo contrôle sa bopp. Su ma ñëwee fanaan ci toogu bi, góor ñi di xëccoo pour ñëw ci néegi jeeg yi fanaan fa. Jeeg ñu góor ñooñu luy seen problème? Ok, xam na nit ñi wax ne kii fanaanu fa, moom ci foog naa mu ne fanaanu fa, ndax xaw ma nit ñi dafa mel ni nit ñi naan fanaan na fa, ñi naan fanaanu fa, you know, I don't know fanaan na fa or not, doo seen maata su fa fanaanee or not. Góor ñi dee bugg a ñëw fanaan si yow rek, luy seen problème? Lu moom laa leen di laaj. Bés leen te séddoo rek, guys, surtout yéen góor ñi nga xam ne yéen a ngi xamee kayit, yéen a ngi xamee xaalis pour jënd hôtel wala jënd guest house. Seerut fii Angleterre, xam na guest house yoo xam ne du mat sax 50 nga fanaan fa. Bés leen te séddoo rek. Jërë ngeen jëf, guys, thank you so much. Du mat sax 50 nga fanaan fa. Do you understand this? Nit ki xamee ay doomam nga war a respect loolu. Man gis nga Ami Jóob, man su ma xamutoon respect suma bopp te oytu góor ñi te di leen daw, du ne ku koy def ku ne xamoo respect de, ndax góor gi fa lay wax yu neex, wax la wax yu baax ba tax nga xoolu ko, ba tax nga indi ko, te doo xalaat problème bi ciy ñëw yëpp. Waxuma problème yi ñoom jéesi bi sax, lii fa jéggi dayo, waaye su dul lii sax daf dee xam problème ba tey bu dul lii sax, ndax sa doom yi rek di la gis góor ñi ñëw waxtaan ak yow, toog sa néeg wala fanaan fa dem, loolu rek is not a good representative. Nga jeexal ak góor gi, keneen ñëwaat, loolu rek benn jigéen du ko bugg a def. Moom sax wax na ko, mu ne moom du dee def loolu. Soo noonu la, waaye xëj na góor gi fa ko ndax wax ko wax yi neex ba tax mu xoolu ko dugg ci moom. Duhut góori Gambien yi yëpp a baax, duhut góori Sénégalais yëpp a baax. Def leen seen bopp nit. Yéen ñi tëb foog ne góori Gambien yi lee baax, yéen di tëb foog ne góori Sénégalais yi lee baax, gis naa leen ngeen di def noonu. Suñ askan wi yëpp a xem nag. Ngay xam sax rek Yàlla may la ci ko baax. Doo seen mata Gambie la wala Sénégal, waaye du ñoom ñëpp a baax de. Xeetu Gambie góor yëpp a baax, xeetu Sénégal góor yëpp a baax, never. Gis naa fi jigéen ñu Sénégalais toroxal ba ñu ne tot, gis fi jigéen ñu Gambien toroxal bañ ne tot.
Góor gu mën a toroxal nit fa mën a toroxal nit, buy Chinese lay dana la toroxal. It's not about Gambia wala Sénégal wala nangam. Ba leen di xam mindset boobu. Jëkkër ju baax wala jabar ju baax mën nga koo xamee Gambie wala Sénégal. Ba leen di xalaat ne xeet wi rek nga mën a demee, xeet wi rek. No, du tonton Moussa mi, du tonton Moussa muy wax noonu, jabaram sénégalais, sorry, Gambien la. Tonton Moussa mi ngeen di topp noonu, jabaram Gambien la. Xam na nit ñi xam jigéeni Gambien te kontaan ci, xam nit ñi xam jigéeni Sénégal te kontaan ci, xam nit ñi xam jigéeni góori Gambien kontaan ci, xam nit ñi xam góori sénégalais kontaan ci, xam ñu koy xam di jooy. Fay xam sénégalais yu takk Gambien réccu ko, xam Gambien yu takk sénégalais réccu ko, xam Gambien yu sëy ak sénégalais réccu ko, xam Gambien yu sëy ak sénégalais kontaan ci. Loolu mooy dëgg gi. Baleen di wax ne waa xeet gi laa bëgg wala waa xeet gi, bu kax wéyee dëgg des. Man defoon naa fi vidéo bu ndaw naan jëkkati sénégalais lay wut, nangama nangam, banaa Gambien yi. Man comédien laa, man Ami Jobe, ngeen di fàtte loolu. Man comédien laa. Su ngeen di def lu ma wax ngeen def ko réalité tëb, yërëm naa leen. Baleen di foog ne xeet wi fi mu nekk nii, ku ma bëgg a takk du Gambien la. Ñaata sénégalais ñoo fi bëgg a takk boobu ba tey ma di leen daw? Gis Gambien bi bëgg ko, xoolu ko, dugg ci moom. It's not about nit ki xeet bii nii nga nangam, kenn xamut ban xeet ngay mujjee. So da ngay open minded, def sa bopp nit, focus. Su ko wéyee dëgg des, xool nit ki jikkoom, xool jëfinam. Léegi number one, lu ma mënta understand mooy lu tax góor goog noonu dem foofu noonu fanaan fa, wala bu fa fanaanut sax, nu mu fa demee nataaloog moom ba pare, nataal yooyu noonu lu ko jotale Adamo ak keneen ak keneen ku jot nataal yooyu, nu mu ko jotee? Dégg nga, ndax su fekkee ne moom mu ngi commencé di wax ak góor gi, xamanteegut ak góor gi bu baax, lu mu tëbee di jël nataali góor gi di ko dugal ci ñoom, xaw ma fu mu ko def daal ba ñoom Adamo ak yooyu jot ci, xaw ma ko, jaaxal na ma. Kon fa yàggoon ak góor geem, fa nekk ak góor gi ba pare sëy ak moom, ba jox nataalam bi xaritam, xaritam ba jàmb ko, wala fa post nataalam bi. I just don't even know góor gi moo ko nataal, moom xamee nataal ba joxe ko. I just don't know ndax góor gi jeesee ko yónni honam, ndax góor gi is not real, daf doon fake, jeesee ko yónneem wala dara. I just don't know góor gi nu mu ñëwee foofu noonu nekk ak moom ba pare nataal, ba pare nataal bi fël ci Adamo, mu lonk góor gi. Lu Adamo di lonkee góor gi di wax, àddina si yëpp di ko gis. Waaye baax na si góor gi, ndax góor gi num noo xamante ak jigéen ju xamee ay doom, nga tëb dem sa doom ya. Yéen jigéen ñu xamee ay doom, yéen yéen a ñeme gune, yéen yéen a wéradi. Nu ngeen di ñemee gune? Ah, gune yi ñoom ñu si bëri dañ nekk ñoom kenn, ñenn ñi seen baay nekkul seen àdduna, seen baay dee na wala jeexal na, yaay ji gedd baxee ko gune yi. You know, gune yi nekk noonu, xamuñ góor seen life, xamuñ baay seen life. Yow soo ñëwee bañ gis la xees, ñu si bëri dañuy kontaan, foog ne léegi xam nañ baay wala xam nañ góor. For exemple, maasi aadi yi tey bu gisoon góor si néeg bi di mën a ànd ak moom football wala play game ak moom wala wax mbiri góor, loolu fay tax mu kontaan. Te fekk yow xamagoo yaay ji sax, nga tëb ferenkulaay si néeg bi wel di féeg baax nag, jël gune yeemaan, kaay ñu def lii, aadi nañ dem play football, kaay ñu play game, nangam nangam, aadi def ko, aadi mel ni for exemple ne xam na baayam si life am léegi. Su ko defee nag mu feel good, nga ñëw jeexal ak yaay ji, gune gi nga bitiree ko, break xaatam. Yéen xam ngeen xàq yi ngeen di teg gune yi, never mind yaay yi, ndax xam ngeen xàq yi ngeen di teg gune yii ngeen di dugg ci seen life. Jigéen su xamee doom nga ñëw dugg si life am, du moom rek, life yi gune gi nga cee dugg. Baleen ni ngeen mel, xëppal te dem dayo te lu ne ngeen dugg te bon te ñeme xàq. Lii lum do respect gu leen jigéen ak gune, faale hu leen guneem ya, faale hu leen jigéen ja. Jigéen jigéen gi rek ne lay yi dugg ca gune ya, ferenkulaay ca gune ya nag, di leen yëkkati, di leen boot nag, te fekk ngeen di fen nag. Seen jikko jànga mel ni kakkataar gu sibbutu nag, ngeen ferenkulaayu di boot gune ya mel ni góor gu baax. Yéen li ngeen di gàddu ci xàqi gune yii. Fi mu ne nii gune gi ngeen koy yàqal àddunaam, baayam jeexal na ak yaayam, keneen ku keneen ñëw jeexal ak yaayam, gune gi di ko gis, keneen jeexal ak yaayam. Loolu lu ngeen di jàngal gune googu su magee nu muy gisee àdduna ak loof bés leen te séddoo rek. Soo xam leen damage bi ngeen di def ci gune gi, xàq boobu noonu rek war na leen a jaral bala ngeen a dem ci këri borom doom ferenkulaay di xam gune yi, ngeen xalaataat ko. Dégg nga, na leen leer ne góor gu baax ngeen ku mën a xamee jabar, na leen leer ne duhu leen njaalookat, duhu leen caga, duhu leen fenkat, duhu leen ku naqadi deret. Gune ku naqadi deret te mënta muñ wala xamee jikko yu bon wala ku bugg gune wala jikko yu bon yi yëpp ku ko xamee warta sëy ku xam doom. Xool leen seen bopp ba xam ne melu leen noonu, buggu leen gune, duhu leen kuy làmbatu gune, duhu leen fenkat, duhu leen njaalookat, duhu leen bitreekat, duhu leen ku naqadi deret, duhu leen ku buggut nit, ku yaatuwut xol. Xam ngeen jikkoy ku mën a xamee jabar ak njaboot, comme jikkoy suñ sang bi. Baleen suñ sang bi ngeen di toppandoo takk Xadija ak doomam yi, yéen duhu leen suñ sang bi.
Suñ sang bi fa gore woon ba dëkk ba yëpp di ko mbamba. Moo tax Xadija tànn ko ne ko takk ma. Xadija ko tànn ne ko kaay takk ma ngir baaxaayam. Moo tax mu ñëw takk ko ak njobootam ya xame ko te jàmbuwut ko ba mu xëy dee. Mu continuer di ko tagg. Yéen ñu ci bëri ngeen a gore xadi te ñàkk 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 kersa te ñàkk ngor. Mënul leen a ñëw takk borom njaboot gu xamee njabootam, dundu métitam ba sonn, sëyam ba tas, mu xamee naqat toog. Nga ñëw dugg ca ferenkulaayu di féeg. Yéen ñu bëri noonu ngeen di def. Te su jigéen ja tasee, nit ñi di ko xas naan tas na tasaat. Loolu laa bëgg a wax foofu. Fi mu ne ma ñëw focus si mbiri góor goog nu mu tudd, xaw ma rok si, xaw ma góor goog noonu nga xam ne moo ma gisoon si live yi Jési ba ma fa demee woon te bëggoon maa takk noonu, wala te bëggoon a taseeg man, xamanteeg man noonu. Xam ngeen góor gi may wax ni tam def vidéo bu yàggul noonu di wax ne Jési mo jabaram fa feebar te Jési di wax jabaram xaw ma lan, dégg nga, ba mu wax ne Jési fa bugg a rey jabaram, di tam Jési dëmm and stuff like this. Askan wi dañ lay tam dëmm buñ meree. Man sax tam nañ ma fi dëmm bu yàggutoo ndooy, benn jigéeni Gambien, dégg nga, su ma soo ci groupe bi bës leen rek. So don't worry about nit ñi di la tam dëmm Jési, dégg nga. Askan wi noonu la ñuy def. Ba pare askan wi soo nekkee nit ku dëggu te sañ te ñeme dëgg, fañ lay tam dëmm. Xaw ma nag ndax noonu nga mel in real life, niru nga ku dëggu nii, waaye xaw ma nag ndax noo mel in real life, ndax danga nekk ku ñeme dëgg, ku sañ, ku whatever, comme man nu ma dee def nii. Mbala ñu tam la dëmm ngir ne dafa fag ne yow soo toppee dara doo ba, wala dafa fag ne ngaa dëgër bopp, wala dafa fag ne ngaa mën a defante. Askan bi ku nekk la ñuy wax dëmm ak caga anyway, so don't worry about that. I don't believe in that nonsense. But góor googu noonu lu mu wax ne yow ngaa lonk jabaram, loolu bu dee loolu nga def waroo ko def. Yow Jési, yow kon let nga askan wi down, ndax yow Jési, yow doo mën a ñëw di jàngal askan wi ne na nit ñi xam fulla ak fayda, na nit ñi gëm seen bopp, luñ ne lu ne nañ ci lu luñ nekk lu ne nañ ko gëm. Ngay jàngale loolu comme sama maas yi, loolu nga dee represent sa vidéo yi ak sa liggéey ak sa wax. Gëm sa bopp nga dee woon askan wi, ndax du bës leen te séddoo rek. Léegi doo mun a jotee nit ki, loo mun a jotee moom lu ne nga tëb duggal si jabaram. Xanaa jabaram laa bëgg a xam ndax dafa dugg ci xay wi frenku laayu ci. Su dee dafa dugg ci xay wi frenku laayu ci, waaye newut ci kaw, nit ñi gisuñ ko ci kaw mu frenku laayu ci xay wi, ci suuf la ne. Kon booy defanteeg moo xemal ak moom ci suuf. Su génnee si kaw nag frenku laayu ci xay wi ba nit ñi gis ko, kon bu la neexee nga frenku laayu ni moom, waaye ba tey xemal fi mu xem. Nañ commencé si internet bi, su ñuy defanteeg nit nañuy xem fu mu xem. Su nit ki ñu defanteeg moom, nit ki def benn, ñun ñu def 100, it doesn't mean ne ñun ñoo gën a mën a defante wala ñun ñoo gën a jàmbaar wala ñun ñoo gën a sañ. Dafay wane ne ñun ñoo gën a soxot, ñun ñoo gën a dof, ñun ñoo gën a xamee naqatu àdduna. Te ñun nit ki lum ñu def ba tax ñu mer, fa ñëwoon fekk ñu xamee beneen naqat bu toog moo tax ñu def dabul. Te loolu expert yi yëpp ñoo ko wax. Bës leen te séddoo rek, bu leen bàyyi de, bës leen te séddoo rek. As expert yi yëpp ñooy wax ne nit soo jotee ak moom mu def la lu raw li nga ko def, fa fekk mu xamee woon beneen naqat bu raw li nga ko def, moo tax léegi li nga ko def métti ba tax mu dabul, ba tax mu di la def lu ëpp. Du ne moo la gën a jàmbaar, waaye dafay niroo ne moo la gën a jàmbaar because dafay rëy, di wane ne maa la gën a jàmbaar moo tax ma def lii. Surtout askan bi, askan bi luy jàmbaar moom lañ xamut. Liñ def muy jàmbaar mooy weakness. Weakness mooy maanaam di def loo warta def, te leer na la ku la xee guddi sax ne buggoo lii, leer na ne danga ko réccu, leer na ne sa doom bu magoon di ko def nga xaru, nga di ko def, nga weak moo tax nga di ko def. Ndax doomu Adama Njaay boo xam ne mu ngi def lu mu warta def xamut ku koy def te kontaan ci xamut ku ko wax ku ne fay fen. Te soo gisee ngay def loo xam ne kontaanoo si, nga weak, mënoo contrôle sa bopp. Ku ko def ku ne, buy man la buy ku ne, ok, nga xam naqat te nga weak te xamoo self discipline te nga xam life problème, ok, xamagoo yow yaay kan ak nooy xandulee àdduna, moo tax ngay def li nga warta def noonu di ko ndamoo wala di ko def ba pare di ko réccu te dëkk si continuer ko, surtout bu dee yu rëy la te jéggi dayo. Ok, so boo nit jotee ak nit tëb génnee ay juróom-ñaari maamam dugal leen ci problème bi, génnee ay doomam, ay nijaayam, ay juróom-ñaari maamam dugal leen ci problème bi, it's not like nit kooku moo la gën a xam fit wala comme ni ko askan wi dina moo xam nga ma, yow xamoo ma sax si man ngay dugg, xamoo ma, di fëgg dënn mel ni gaynde gu si butu. It's just because nit ñi, hello, thank you, bës leen te séddoo rek. It's just because nit ñi dañ xamee naqar, xam life problème boo xam ne fañ tàng already, dafa mel ni fourneau buy boy nga ñëw sotti ci isaa mu ne jëppit. Su ko defee ñu ne ah, fourneau bi day tàng na, fa fekkoon fourneau bay bax already.
Dégg nga? Te nit ñi xam xaduna dañ ko dee xam buñ lay seetaan. Nit ñi wérut nag ñoo lay def jàmbaar, ndax askan wi bëriwul nit ñi xam xaduna. Askan wi dafa bëri nit ñoo xam ne xamuñ lu dul ceeb ak warga ak café Touba, you know. But nit ñi xam xaduna te read book te xam knowledge te xam human mind and human behavior, nit ñu xeexuñi danañ xam exactly ne yow li nga def nii is not jàmbaar, is weakness, te da nga need ndimbal, da nga need help. Ku ko def ku ne buy man la sax. Ok, noonu laa bëgg yéen ngeen understand. Yéen ñi dee ndamoo jël nit joteeg moom benn def million, def lu dabul lu mu def, ngeen di ndamoo loolu. Yéen laa bëgg ngeen xam ne nit ñi seetaan ak nit ñi déglu ñu ci wér yëpp dañ xam ne wéru leen moo tax ngeen di def loolu. Bës leen te séddoo rek, dégg nga? So su fekkee ne Jéesi dafa tëb rek dugal koog noonu jabaram si problème bi, comme nu koog doon waxee bay jooy naan jabaram dafa feebar tëdd lopitaan, Jéesi dugal ko si problème bi di wax, di ko kaa, di ko lonk, di wax ba tax koog noonu xam heart attack, maanaam tëddi hôpital daal ngir lu ko Jéesi def. Bu dee Jéesi moo def loolu, condemn naa ko, te Jéesi lu mu def noonu waru koo def, te loolu ñaaw na torop. Askan bi nit ñi danañ bàyyi di lonkante di kaaxante non. Nit ñi danañ bàyyi suñ joteeg seen xarit, joteeg seen mbokk, joteeg nit ñoo lonk ko di ko kaa. Jotee boo xam ne si ron la nga indi ko ci kaw lonk ko di ko kaa. Ndax nit ñi dinañ bàyyi loolu? Non, nit ñi duñ ko bàyyi. Bi ko askan bi dañ, comme nu ma la ko waxee ma commencé wax, nit ñi dañ miin di jàmbuxante, miin di bitrixante, miin di mititalante ci dóor yi ñuy dóor bu ñu nekkee xale, plus jàmbu yi ñuy jàmbu ci wax, comme nu ma leen ko waxee ma commencé wax ji. So moo tax loolu ci suñ deret ji la nekk. Man Ami Jobe na sant naa Yàlla ma tàmbalee vidéo tey mosuma jotee ni si ron ñëw kaa ko ci kaw. Masagu ta xam te du xam. Ñëw kaa nit ci kaw di wax problème bi nu mu demee yëpp, teg yëpp ci kaw taabal bi ba yokk ci yeneen problème, génne ay évidence, génne ay nataal di kaa nit ki. Man Ami Jobe ma tàmbalee vidéo tey mosuma def loolu nit te duma ko mos a def. It's not like nit ñi duñ may tooñ ci ron. It's just su may defanteeg ñoom si ron sax boog ci ron lay xem, ma tontuwanteeg ñoom foofu mu jeex foofu. Nit ñi indiwuñ ko ci kaw, duma ko nekk di indi ci kaw. Loolu ñun ñi nga xam ne ñun ñoo xamee plateforme yu mag ci internet bi, nit ñi di ñu seetaan, war nañoo ba loolu xel. Ñu ngi koy jàngal xale yi, di ko jàngal nit ñi nga xam ne wéruñ. Su ko defee ñooñ suñ ko defee fay jéggi dayo. Moo tax nga gis maas yi nit ñi koy def bu set di lonk maami nit ñi di ko def. Ci yeneen nit ñi xam plateforme yi lañ koy jàngee, ci yeneen nit ñi xam plateforme yu mag yi la ñuy gis ñu di ko def, di ko normalise. Nit ki loo ko bugg-bugg, su nekkee sa yow nga ko bugg, yow fans bi seetaan, suy def vidéo boo xam ne leer na ne lii is wrong, nga koy wax dëgg gi mbala nga noppi, waaye bul ne di bës di séddoo aka naan ko yaa fi ne aka di ko jox ay xol mais ni li muy def is fine. Nit ki soo ko buggee nga koy wax dëgg, nga koy support. Support nit is not always just yeah, yeah, yeah. No, support nit bokk na ci nga wax ko dëgg. Boo ko waree wax dëgg, jàmbu ko, wax ko dëgg. Suy mérite after dana ñëwaat mu xam ne li nga ko wax dëgg la. Jaru muy ragal nit ñi di daw ñëpp, jaru muy ñeme ñëpp tamit, waaye jaru muy ragal ñëpp. Waaye su fekkee fa am ay xaritam yum indi xaale laa wax de, su fekkee ne it fa am fi ay xarit yum xoolu di koolanteeg ñoom si ron, jaru muy ragal nit ñi, waaye na xam fu muy xem ak ñoom. Bu mu nekk di xam favorite, maanaam fekkee ne nga xam ay xarit xarit, nga xam si groupe boo xam ne ñoom ñooy sa favorite, maanaam nga xam si ñaar ñett yoo xam ne ñooy sa favorite, nga commencé di wax nekk ak ñoom xarit di jëw ñële, di nekk ak ñoom xarit di jëw ñële, ok, di nekk ak ñoom xarit di tuutil ñële, nga foog ne ñële duñ ko yëg, wala suñ ko yëgee xay wi, you know, si kaw duñ ko yëg, seetaankat yi danañ ko yëg, ok. Because lu tax ñu di ko yëg mooy askan wi, yéen seen bopp, yéen seetaankat yu bëri, yéen a dee def su nit ñi defee xay ngeen di jàmbatu naa nit ñi waruñoo def xay, te yéen a dee forcé nit ñi pour ñu def xay, because yéen a bëggut vidéo bu xamul xay. Yéen seetaankat yi, yéen a bëggut vidéo bu dul waxi caga yu mel ni Cheikh Cissé muñ jaale mbala waxi xay. Yéen a bëggut normal kafre vidéo, normal vidéo buy wecc sa xalaat, defar sa àdduna, normal vidéo like a human being. Yéen a bëggut loolu, yéen seetaankat yi. Loolu mooy dëgg gi. Yéen a waral Adamo, yéen a waral Baby Rasta, yéen a waral saagakati ndey yeeg waxikati waxkati cagay Cheikh Cissé yëpp, yéen a ko waral. Ok, Cheikh Cissé soo gisee muy waxi xajam yi pour nit ñi seetaan ko la, su ko defee mu mën leen a jaay feeg garabam gi muy jaay noonu. Garab goog fay reye dafay joxe feebar. Seex du leen jaay garab gu baax, baaxeewut noonu, xaalis rek lay wut, lu mu xam baax na. Seex ak ñeneen ak ñeneen, garab yi ñu leen di jaay ak chemical yi ñu leen di jaay, da ngeen ko gis bala ñoo 10 at ci kanam, 20 at ci kanam, da ngeen ko gis. Man Ami Jobe, su ma dundee, su ma dee, da ngeen ko gis. Naaj yi mu ne sama bët yi moo tax muy xonq, guys, honestly. Ok, ba sama bët yi xonq, naaj yi boo ko xoolee fay mel ni fa xonq. You understand? Bës leen te séddoo rek. Man léegi ma tënk wax ji. So su fekkee ne yaa ngi xamee ay xarit si TikTok bi wala internet bi, you know, bul xam favorite. Xarit yi soo leen xamee, for the most part, xarit yu bëri taxawal moo xalaat nu ngay xamee xarit bu baax. Ok, Xarit yu bëri, jërë ngeen jëf, bës leen te séddoo rek. Honestly, man su ngeen donate sax, ngeen bës te séddoo rek. Kenn nit su ko gisee, dégg lu may wax te xam ko te understand ko sax, loolu rek moo ma gënal any donation. Xarit yi soo leen xamee, suy benn la wala lu ëpp benn, ok? Xam nga nooy xamee xarit bu baax, ok? Xarit bu baax is not su ñëwee si yow te fekk yaa ngi xaritoog moom, xaritoog keneen, ok? Xarit bu baax bi is not su ñëwee si yow dafay nekk di jëw keneen ki, wala mu di la complain lu ko keneen ki def te neexu ko, wala lu keneen ki def la yow te neexu ko, wala lu keneen ki def te baaxul. Xarit boo xam ne saa wum toogee ak yow mu ngi nekk di focus si lu beneen xarit def, lu beneen xarit bi def te baaxul. Lu ci bëri, xarit boo xam ne la du xarit bu baax te sa digganteeg moom soxalu ko. Sa digganteeg moom soxalu ko. Xam nga lu ko soxal? Sa digganteeg kële yàq ko, loolu moo ko soxal. Sa digganteeg moom soxalu ko. Sa digganteeg moom su ko soxalee, suy wax sa digganteeg moom lay wax, mbala ngeen wax mbiri àdduna, you know, maanaam wax mbiri njaboot, mbiri wérgu yaram, mbiri leneen, you know, àdduna lu nga war a wax bëri na, ok? Wax leneen, kafree. Waaye saa wum toogee yow mu ngi focus si kële, xamal ne sa digganteeg moom soxalu ko, sa kële moo ko soxal pour mu yàq sa diggante kële, waaye yow sa diggante ak moom soxalu ko. Understand this, I'm telling you this. Te bés bu mu demee ba yàq sa diggante kële rek, dana la ba lu mu yàgg-yàgg, because sa diggante kële rek moo ko soxal. Moo tax xamul dara lu mu lay wax right now lu dul sa diggante kële. Xam leen loolu tey, ngeen bind ko te ngeen di ko seetlu, ndax du ngeen ko gis. Xarit boo xam ne su toogee ak yow du mën a wax dara lu dul sa diggante ma xarit, wala diggante ma yeneen nit ñi, you know, wala just diggante di jëw nit ñi daal all the time, xamul dara lu muy wax. Kooku dafa xamee naqar te wér, te dafa xamut àdduna te wérut. Moo tax xamul dara lu muy wax. Right now àdduna bi loo mën a wax bëri na. Lu baax si yaram loo mën a wax, even lekk gu baax si yaram, sama maas yi bugg lekk yi, njaboot, you know, yu baax si njaboot yoo mën a wax, anything, you know, anything. Sooy jëw sax boog, ndax jëw ñu bëri mënuñ ko ñàkk a def ñun doomu Adama Njaay, bot na nekk lu xem boog, you know, normal wax lu xem, you know, normal wax. Maanaam su fekkee dara xew na ba ne ñëpp di ci wax, you know, mu ne si àddina si, nga wax si lu xem rek, finish. Waaye ne di génne ay secret, ne di génne ay wax, ne di ne focus si nit ki, di wax ak di jëw nit ki, focus si, focus si, ok? Wala lum la wax lu ne nga ne wax moo wax nangam, moo wax diw nangam, nangam nangam la wax diw, nangam nangam la def, xanaa yëgoo nangam, xanaa nii nii nii, focus si loolu noonu, mel ni ko xam problème. Bës leen te séddoo rek. Ku koy def ku ne, sa xaritoog yow soxalu ko. Xaritoo bi ak kële, su dee nga xam kële, kële moo ko soxal. Su dee xamoo kële, moom fay jëw rek, xamal ne dafa xaritoo yow just pour mu xam kum jëwal. Jëw partner lay wut, gossip partner. Xam na nit ñu bëri seen xaritoo ak yow soxalul leen, dañ bugg ku ñuy àndal di jëw, because dañ miin jëw. It's in their blood. Jëw, because dañ xamee naqat. Jëw bu bëri bi ñu xamee bi, jëw yu bon yiñ miin, jëw yu bëri yuñ miin, moom la ñuy wut partner buñ koy defandoora. Fa mel ni tuxkat buy wut partner boo xam ne fa ñuy toog di waxtaan di tux, naankat buy wut partner boo xam ne fa ñuy toog di waxtaan di naan. Sa xaritoog moom lu ci bëri safu ko de, just fa bugg koy wéttale buy def loolu, kum defandooral loolu lay wut. Dégg nga ko? Gi nga yow soo xamee xarit boo xam ne noonu lay def, moytu ko, te nga xam li ngay wax ak moom, te nga try di wecci loolu. Soo bëggee xam ne xarit bi yow nga koo soxal, xam nga nooy def, ngay wecci jëw mi. Fexeel ba jëw mi bàyyi. Suy wax jëw mi nga indi dara lu positif. Suy wax jëw mi nga ne ko, ah, man naa nangam nangam, ah, nangam nangam, wallaay nit ñi, askan bi boo leen toppee, wala billaay nit ñi, don't worry about nit ñi, billaay man may wax ba sonn sa askan bi wala nit ñi wala ñii, billaay man taluma leen sax, nga ni maa sonn, nañ bàyyi wax jooy sax, wax leneen. Mu ne la ah rek, nga gis mu ceeñ mer, ci saa si lay mer ne lu tax nga wax loolu. Seetlu ko, instead of mu xam ne dëgg la li ma doon wax ni jaaduwul. Kuy xaritoog yow ci moom lu muy def lu baaxul lu ne nga di ko ci jay, baaxul te buggut la te du wut sa xarit, du xariti boppam. Xaritoog nit mooy comme ça yow mu xam mbokk wala mbokk bu la jege, wala nga xam jëkkër wala jabar, mooy mu gis la ngay def dara loo xam ne baaxul, mu ne la he, nañ bàyyi lii wala bul def lii, mu wax la ko direct wala mu wax la ko indirectly, because buggut laa merloo, you know. So mu wax la ko in a clever way, ba tey mu ngi lay jubbanti in a clever way. Bës leen te séddoo rek. Yaa ngi may dégg? Su ko defee yow nga nangu loolu. Bës leen te séddoo vidéo bi, gars yi dañ nekk di ko report rek. Gars yi dañu nekk di ko report pour ma bàyyi suma noon yu bëri ak fake waane yi jaay baax ak gore te ñoo gën a gore xadi. Comme nu ma la ko waxee, seen gore xadi yëpp mu ngi TikTok, xaw ma mu ngi si WhatsApp yi kermango yi. Also suma page bii TikTok bind nañ ma ba sonn, Dama ko war a close, def beneen page bu xees. Ok, nekkul just because of report de, but because the fact ne lifin bi xawma ko, suma pin number bi, suma téléphone number bu ma ko ubbee xawma ko. So mënumaa jël TikTok bi download ko suma téléphone bu xees bi, te téléphone bi si gannaaw caméra bi dafa toj. So lu may film duma mën a film si gannaaw, like si kanam wane leen ko. So dama ko bëgg a transfer fii. So man suma bopp TikTok bind naa leen ne leen ñu tëj account bi, te explain nu ma yëpp lu tax naan leen number bi xaw ma ko nangam nangam, te waroon naa wax loolu. Ma leen a wax ne rek ak tëj leen account bi, because bugguma def dara pour ngeen tëj ko te mënuma koo tëj, because xaw ma, waaw, wax naa loolu, xaw ma phone number bi ma ko ubbee woon. Tëj leen, tëjal leen ma ko ngir Yàlla, ma ubbi beneen. Xam naa dañ xalaat ne sax what the hell, kii bugg a tëj account am bi. I don't even know. Loolu wax naa leen ko ay weer si gannaaw, waaye tëjuñ ko, faale wuñ ma sax. Anyway, yeah. So lu ma doon waxati sax, so yeah, askan bi, soo xamee xarit, seetal jikkoom, ndax su dana mën a waxtaan ak yow normal wax benn ñaar, ndax xarit bi dafa nekk xarit boo xam ne mu ngi xam seen beneen xarit bu muy jëw wala seen yeneen xarit yu muy jëw. Ok, suy def loolu rek, lu si bëri mooy su yàggee dana la jëw ak ñooñ, su yàggee yow boo jeexalee ñooñ dana la bàyyi sa digganteeg moom, soxalu ko, dafa bugg nga jeexal ak ñële. Mbala mën naa nekk yenn xarit yi nga xam ne dañ fiir, xëy na dañ yàgg ak yow, bugguñ keneen ku xees ñëw, ku xees ku ñëw rek ñu bugg mu yàqu. Mbala mën naa nekk xarit yoo xam ne nga xam dara lu xees loo xamutoon, ñu xañaane la ko. Loolu tam daf dee xam. Mën naa xam Jeesi lu mu xam léegi nit ñi di ko follow because of dating lifin bu muy def nii, plus kaa yu mu dee def nii ak dating lifin bi, parce que dating noonu la, ay vidéo dating daf dee indi ay nit, vidéo kaa daf dee indi ay nit. So mun na xam lu muy def loolu noonu xat yi nii, you know, di def kaa and then mu ñëwaat di def dating bii nii, te Sénégal mosu ñoo gis ni kuy def dating nii, te góori Sénégal buggu jigéen, buggu lu bon, ñoom ñu bëri ak yeneen góori Gambien yi sax, suñ góor ñi rek, you know, ak suñ jigéen ñi ñu bëri. Soo dañuy dem foofu noonu, suñ buggul jigéen sax dem foofu noonu pour ñu xam jigéen si ron, suñ xéegul ci kaw sax xam jigéen ci ron di leen mbaraan, te ñu ngi xamee jëkkër, you know, di mbaraan nit ñi. Mooy tax vidéo yi di bëri, nit ñi fay dem di wuti mbaraan, jigéen ñi fay dem di wuti mbaraan. Ok, suñ ñëw ci kaw sax ne si ron di bind nit ñi, wala nit ñi bind leen si ron, ñi jéem a wax ak nit ñi. Soo léegi su fekkee ne nit ñi dañ ko xañaane loolu, gis nit ñi bës yi bëri, ñu xañaane ko bës yi, you know, nit ñi seetaan, mën naa tax xarit, mën naa xam xarit yi looloo tax ñu xañaane ko ko. I don't know, loolu tam mën naa possible. Su ko defee ñu commencé ñoomu neen di xuloo, di xeex wala di ko jëw, def ko the bad guy. Askan bi suñ la xañaanee tam dañ la dee def the bad guy, surtout boo nekkee nit ku forward, kuy wax dëgg. Jeesi dafa nuroog nit ku forward, kuy wax dëgg, ba mel ni Ami Jóob dafa nuroog man si loolu foog naa. Léegi dañuy wax ne ngaa bew, ngaa xamadi, moo tax ngay wax dëgg, moo tax ngay forward. Forward ak wax dëgg is not bew, is not xamadi, it's just forward ak wax dëgg. Xaw ma nag ndax noonu la mel in real life, waaye loolu noonu la dee wane si vidéo mi. Bës leen te séddoo rek. Soo léegi nit ñi suñ ñëwee loo min ay soo man lu ma gis gaay di def rek laay wax, te maa ngi leen di wax lu ne, lu ma leen wax, maa ngi leen di wax ne I think so wala lii laa gis, lu ma gis laay wax. Ñoom ñoo ne di def li ñuy def, askan bi di ko gis nga naa ma ay soo yow doo get to hell if you not so. Bës leen te séddoo rek guys. Subhanallah. Suma yéete si ak nit ñi may, nit ñi si butu ñu may topp ba ma ak ñoom rek guys. Soo léegi su fekkee ne moom dafa xam bés, man naa am nit ñi xañaane ko ko xaritam yi, you know. Léegi su fekkee ne moom dafa ñëw di jaay, you know, aka just wutal nit ñi jëkkër a jabar, you know, di defar loolu noonu, nit ñi ñëw xañaane ko loolu noonu, you know. Léegi nit ñi mën nañoo ne si ron di ko jëw, di plan evil, you know, mën naa am noonu tamit la demee, you never know, you know, di plan evil, di ko jëw, you know, wala just def ko ennemi si ron, you know, wala ñoo mun ne ñu nekk di, because ñu ngi ko mere, duñ mën a focus si liggéey bi muy def, you know, parce que force dañ ñëw mel ni dañ focus si liggéey bi muy def, you know, toog ak moom di waxtaan ak moom si kaw, you know, di ko dimbali si liggéey bi, you know, da ngeen leen doon gis. Ok, léegi su fekkee ne léegi mere nañ ko wala xañaane nañ ko liggéey bi, kon duñ mën a tee focus si liggéey bi ba liggéey bi continuer. Soo léegi because mënatuñoo focus si liggéey bi, dañuy nekk di xuloo ñoomu neen, kenn ku nekk di xool sa morom lu mu def te waru koo def, xool sa morom lu mu wax te waru koo wax, instead of xool liggéey bi focus. Gi nga comme boo demee liggéey fii ngay xam ay boss yoo xam ne bugguñ la, Xam ay manager, supervisor yoo xam ne bugguñ la, xam sa morom ñi ngay liggéeyandoo te bugguñ la. Ndax da ngay focus si ñoom ba bàyyi liggéey bi, wala ngay xeex, wala da ngay focus si liggéey bi te soto? Exactly. Waaye soo gisee focusuñ si liggéey bi, ñuy focus kon si ñoomu neen ñu jubóowut, wala focus si nii ki naa ba tax ñuy xare nii, kon mooy ne liggéey bi soxalatut leen. Dimbale biñ ko doon dimbale ci liggéey bi, toog ci vidéo bi waxtaan, safut leen woon, féeg la woon. Su fekkoon ne dafa dëggu, fa ñuy seet liggéey bi ba tax ñu focus si liggéey bi, ba tax bu ñu xuloo it seen bañante ñoomu neen outside of liggéey bi fay xam-xam te wala duñ ko indi ci kaw pour yàq liggéey bi. Do you understand? Man nu ma gisee problème bi rek laay wax de. Léegi su fekkee ne liggéey fañ ko ko xañaane ba tax ñoomu neen mënuñoo juboo, mën naa xam noonu la demee, mbala mënuñoo jubóog moom, wala ñoomu neen mënuñoo juboo plus mënuñoo jubóog moom. Ok, léegi liggéey bi su fekkee ne fañ ko ko xañaane ba tax ñoomu neen mënuñoo juboo, ñu tëb di kaa liggéey bi. Léegi ñoom liggéey bi nuñ koy kaaye di wax ne liggéey bi is not good, moo ma jaaxal. Liggéey bi is not good, how the hell liggéey bi is not good te ñoom seen bopp ñu frenku laay woon ci liggéey bi boobu ba tey? That's another story. Ñoom liggéey bi su fekkee ne is not good, then ñoom tamit they not good. Nañ waxante dëgg rek. Liggéey bi su fekkee ne is not good, ñoom they not good also, because ñu ngi frenku laay woon si liggéey bi lu yàgg, te suñ jotee wutoon tey duñ mës a wax ne liggéey bi is not good. Liñ jotee tey moo tax ñu wax ne liggéey bi is not good. You know what I mean? Kon how the hell liggéey bi is not good? Léegi liggéey bi is not good, they cannot say that now. Ok, liggéey bi ñu naan ji si fay jaay gune yi, fay jaay jigéen ñi. I don't know if how true is that, I don't know, but jéesi su fekkee ne fay jaay jigéen ñi, I don't think that's possible. Foog naa nit ñi ñooy ñëw rek gis nit ñi lii ñu koy def bëri na su ko wéyee dëgg des, Indian yeeg tubaab yeeg naar yeeg yeneen nit ku ñuul yëpp ñoo ko dee def léegi ci internet bi, di wutal nit ñi jëkkët ak jabar, parce que nit ñi fañ daan dem ci internet bi def website, dem si website bi wut jëkkët ak jabar. Waaye léegi nit ñi fañ koy def live si vidéo, moo gën a xóor website, waaye gën ta xóor dafa des rek. Nit mën na laa tappale ba tey, parce que doomu Adama Njaay dafa lëndëm. Man ngaa taseeg moom sa jumaa ja mu tappale la, man ngaa taseeg moom sa marché ba mu tappale la, nga taseeg moom ci club bi ñuy feccee, te su fekkee nit ku baax la du la tappale. Du club yi ñuy feccee ña fay dem ñëpp a bon. Xam na ñoo xam ne fañ fay dem ngir ne seen xarit moo xam birthday, wala ñoom ñu xam birthday, wala tey bési nangam la, Christmas la wala nangam, for exemple bu dee bitim réew fi tax nga dem, mbala se waa liggéeykaay ànd dem party ji nga dem. Waaye du ko xam ne dimanche bu ne nga dem, samedi bu ne nga dem, nit ñi di la xéeg wala ngay xéeg nit ñi, loolu yóbbuwul la fa. Dégg nga ko? Duut koo gis ci place yi club sax yëpp a bon, duut koo gis ci jumaa ñëpp a baax. Xam na ñuy dem jumaa te bala ñoo ñëw jumaa ñu ngi jógee njaaloo sangu set ñëw, mbala ñu ngi jógee rey nit ñëw. Dégg nga ko? Bés leen te séddoo rek. Allo, soo nit ku baax mën ngaa taseeg moom fu ne, loolu mooy dëgg fu ne. Léegi daf di xam nit ñuy wax ne internet bi ku si yaakaar jëkkër, gis naa nit ñuy wax loolu. Ok, ku si yaakaar jabar, kuy xut fii jabar doo ko xam, maanaam bugg a yàq liggéey bi muy def loolu noonu. Loolu xañaan la ak bon ak dof. Yow mi wax ne internet bi ku si yaakaar jabar doo xam, xanaa yow duhoo nit, yow duhoo góor gu baax. Yow mi wax loolu, bu dee góor a koy wax, maanaam yow góor goo xam ne nga ku sëy ak yow te si internet bi la la gis, yow nga xamanteeg moom si live vidéo wala gis ko mu def post vidéo, mbiram neex la, nga follow ko mu follow la ba ngeen xamante. Yow maanaam ku sëy ak yow dee na. Yow miy wax loolu, nit ñi wax ne internet bi ku ci xam jëkkër wala jabar yërëm naa nit ñooñu, wér nañ. Nit ñooñu surtout su fekkee ne ñoom xamuñ jëkkër wala jabar, ñoom ku sëy ak ñoom ci internet bi kooka dee na, loolu lañ bugg a wax. Bës leen rek te séddoo, comme nu ma leen ko waxee, ngeen di bës séddoo, bu leen bàyyi de. Su ngeen bàyyee rek TikTok fay fa ne sama vidéo bi baaxul. I don't even care. TikTok buñ ko tëjee ma hubbi xaat moom ma gënal, because fu app bi mënuma koo transfer si téléphone bu xees bi anyway. But yeah, you understand. Su fekkee ne yow jëkkër ji yaa ngi koy wut wala jabar, te yow nga foog ne koo xam ci internet bi baaxul, loolu du dëgg. Du internet bi ñu fa ñëw yëpp a bon, loolu mooy dëgg. Internet bi sax boo wetee war nga fee xàmmee ku nuru nit ak ku nuru wut nit, ku gëm boppam ak ku gëmut boppam. Do you understand? Man ngaa taseeg nit sa jumaa ja mu solu ba baax di julli, te fekk gëmut boppam, jikko ja muy def sa ron ki nga taseeg ci internet bi sax du ko def. Internet bi xam na góor ñu gëm seen bopp te baax, ñoo xam ne dañ koy use pour bégal seen bopp ak pour connect ak seen waa dëkk, connect ak nit ku ñuul yu mel ni ñoom. Surtout ñun waa Gambie ak Sénégal dañ miinante, dañ buggante. Sa ker mango ya Afrique lañ miinee toog di waxtaan di bëri wax. Ñun fañ buggante, loolu mooy dëgg gi, fañ miinante. Ndik ñun ñu bëri ci këri famille lañ magee di lekkandoor ci benn bool di waxtaan, te loolu fay tax nga bugg nit. Lekkat bokk ak ay nit ay bool di lekk fay tax nga bugg nit, miin waxtaan ak bugg nit, noonu lay def ci nit.
Dégg nga ko? Ñun léegi internet yi fañ ciy ñëw ngir fañ miin déglu waxtaan. Nit ñi may xasee bëri wax sax ñoo la gën a bugg bëri wax gi, moom la ñuy wut, fañ ko miin déglu ko waxtaan, you know. Léegi ñun fañ miinante, ñun niti Gambie ak Sénégal, loolu mooy dëgg gi, fañ miinante te buggante. Nit ñi wax naan bugguma Gambien yi, bugguma Sénégalais sax, fa ñuy fen, sa deret ji lay ne. Léegi nit ñi moo tax ñuy ñëw. Léegi du ne ñëpp ay ñëw because fañ cagata bonta xalku te just desperate comme Maasi Seex Siise yi, you know, and other stupid people ñëw pour yëfi caga and stuff. It's not like that. Xam nañ ñoo xam ne dañ ñëw pour bégal seen bopp, you know, wala xam luy xew. Danga fi dee xamee luy xew lu bëri ci internet bi léegi, wala déglu lu baax lu lay jëriñ, wala just, you know, surtout boo nee liggéeykaay ni defoo dara nga wéet. Léegi lu tax ñuy wax mais ni internet bi moom ku fi xam jëkkër ak jabar rek doo, it's not good. Ñi dee yàq life yi Jéesi bi di wax loolu, ñooñu bañuy fen. Loolu laa bëgg a leeral, bu ko wéyee dëgg des. Ok, it's not like ku Jéesi, you know, life am bi ku fa xam jëkkër wala jabar rek life bi baaxul, you know, doo, it's not good. Fa ñuy fen, loolu mooy dëgg gi. Life yi Jéesi mën nga fa xam sëy bu baax bu raw jabar joo jëlee sa jumaa ja, raw jëkkër joo jëlee sa jumaa ja, barki salaatu fatiha. Waaye it mën nga faa xam ku bon jumaa ja, it mën nga faa xam ku bon ba rëcc ko. Loolu mooy dëgg gi, ku ko waxut ku ne fay fen. Bës leen te seet doore, maa ngi xoor di du ne xooruma de, maa xiifagul rek, suba teel gi la moo tax. Soof nga, waaye yow looy seetaanee ku soof? Kon ngaa bëgg ku soof, dégg nga? Léegi loolu laa bëgg a wax foofu si yéen ñiy wax ne life bi li ma foog ne moom la Jéesi war a ba xaw ma ndax mu ngi koy def ba tey, mooy maanaam nit ñi di jóg di wëndeelu di wër nii, you know, di wanewu. Loolu mooy tax ñu bëri duñ mën a ñëw si live bi, parce que fa ñu ne rusa nekk di wëndeelu di wanewu, you know. Loolu ñu bëri duñ koy def. Waaw, gis naa yeneen xeet yi def li muy def nii, waaye du ñuy def wëndeelu wanewu bu muy def noonu, déedéet, duñ koy def. Léegi loolu lu muy def fay tax ñu bëri ragal a xéeg. Loolu mooy dëgg gi, surtout góor ñi, di góori Sénégal ak Gambie, ñu bëri fañ xam ful la, you know, tey te fa ñuy rus ci suñu baax ñi. Loolu mooy dëgg gi. Soo du ñuy mën a ñëw si live bi di windeelu di wane nuñ mel, you know, windeelu wanewu and stuff. Loolu mooy dëgg gi. Su bàyyi woon loolu di def live bi rek, nit ñi ñëw toog wax, you know, te buñ windeelu wanewu. Koo xam ne buggut a wane vidéo sax, mu jël la nga wax, wax fi nga jógee, wax fi nga dëkk, wax ñaataan nga am, waaye bugg a wane vidéo, yow yaay kan nga wax ko. Loolu tam mën na koo try. Waaye su waxee nit ñi nañ def vidéo, that's fine, waaye na nit ñi jóg windeelu bi, loolu foog naa ne war na koo ba su ko baxut fay tax ñu bëri duñ ñemee xéeg. Jóg windeelu bi mooy problème bi, jóg windeelu wane yow yaay kan, you know. Bés leen te seet doole. Ami Jaata Njaay, Njaay Jaata Njaay, who? I'm not Njaay. Bés leen te seet doole. Soo léegi bot mun na koo def, bot suma xalaat rek laay wax, waaye mun naa def loolu moom laay fam lu mu def baax na. Léegi ndax ñoom war nañ, ñoom ak yeneen nit ñi ne ci askan bi, maa ngi tënk si wax ji, ndax ñoom ak yeneen nit ñi ne ci askan bi yëpp tout di def vidéo, ndax mun nañ saa wuñ jotee ci ron ñëw indi ko ci kaw? Loolu war nañ koo ba ñun ñuy def vidéo, nit ñi def vidéo. Kaw nu ma leen ko waxee, sant naa Yàlla, man Ami Jóob masuma nekk di jotee nit ci ron indi ko ci kaw. Ba ma tàmbalee vidéo ak tey bokkagut ci li may def. Du ne masuma jotee nit ci ron xat yi may vidéo yëpp. Gi nga boo defee, boo jotee nit ci ron indi ko ci kaw, daf dee yàq sa réputation yow, fay yàq sa réputation. Te gi nga boo defee, boo jotee nit di génnee ay evidence yu bëri, di génnee ay nataal yu bëri, ay secret yu bëri, ay evidence yu bëri pour nit ñi gëm la, da moo nit ñi nga da moo ngay def loo pour nit ñi gëm la, da moo ngay yàq sa réputation at the same time. Bés leen te séddoo rek, da moo ngay gën a yàq sa réputation, nit ñi duñ la xóolu te nit ñi dinañ xam ne ngaa soxot tab bàjjo. Loolu mooy dëgg, ku ko def ku ne, ku ko manti def ku ne. Te askan bi noonu la ñuy def, génnee audio, génnee nataal, génnee lu ne rek, lu ne rek, loo xam lu ne, soo ko xamul sax lijjanti ko, génnee ko. Why you have to génnee loolu yëpp? Kan ngeen di proof wrong? Kan ngeen bëgg mu gëm leen? Loolu laa leen di laaj. Kan ngeen bëgg mu gëm leen? Because askan bii du ñuy mën a gëm nit lu si bëri, because niñ leen yaree. Ku ma koo xam ne mu ngi may déglu, ma commencé vidéo ba tey, xam nga lu may wax. Askan bi bitré biñ lay bitré ak fen yiñ lay fenal ak jikko yu tilim yiñ lay defloo bi nga nekk xale, bi nga nekkee xale, wala di ko def nga di ko gis, mooy tax ba yow daf dee psychological fii sa psychologie, nuñ koy waxee, inside your brain, sa yuur gi du mën a accept nit lu bëri lu muy wax, surtout bu jotee ak nit pour nga gëm ko torop.
Dafay jafe. Loolu mooy dëgg gi, because askan bi nuñ xamee nit ñi nuñ mënee fen. Ok, askan bi gune yi ñuy fenal di leen bitré ak a fen ak a def seen géem, gune yi di ko gis, surtout kër yi dee wujje ak yeneen kër yi. Fa la gune gi di xamee askan bi di mu ngi nekk xale. Bés leen te séddoo rek. So askan bi ñu bëri nga génnee ay évidence, génnee ay vidéo, génnee lu ne, génnee ay nataal, du tax ñu gëm la ba tey luñ la war a gëmee. Xanaa yéen xamu leen lool. Plus boole seeg doomu Adama Njaay bu la buggut a gëm, loo manti def du la gëm. Ndax xam ngeen lool? Doomu Adama Njaay su la bañee wala buggut laa gëm, loo manti def du la gëm. Ndax war ngaa ñëw leeral su dara xewee lu rëy? Waaw, man ngeen a leeral, waxuma ne bu leen leeral de, waaye soo leeral na xam xàpp. Bul génnee yenn évidence yi, génnee yenn su nataal yi, génnee yenn secret yi, surtout loo xam ne sax nga koy def jos pour yàq kële rek, pour wane ne kële dafa bon, fay wane man maa bon waaye moom a gën a bon. Axaleen moom ni mel, loo xam ne sax bokkul ci problème bi nga indi ko si, génnee ay nataal yoo xam ne bokku si problème bi, wala génnee ay évidence, wala indi ay yeneen nit yoo xam ne bokkuñ si problème bi, nga indi ko yëpp lémbalante ko teg axaleen nangam. Loolu li ngeen dee def noonu, lu tax ngeen di ko def daf ma dee xéem. Like lu ngeen foog ne moom ngeen siy jëlee, ngeen a foog ne askan bi dañ leen di gëm léegi, wala askan bi foog ne yéen yéenay ku baax ki, kële mooy ku bon ki. Just lu ngeen foog, lu ngeen dee foog su ngeen di def loolu moo may jaaxal, lu ngeen dee foog. Soo ngir Yàlla, yéen ñi dee def loolu yëpp si askan bi tout, jàng leen ne nit ñi seetaan, xam na si ñoo xam ne wéruñ, waaye xam na si ñoo xam ne dañ muus te dañ wér. Ok, te suñ la gisee ngay génne yenn nataal yeeg yenn évidence yeeg yenn problème yi, nga di ko indi si problème bi, indi si yeneen nit, indi si yeneen stuff, indi yeneen cas yi ci cas bi, da moo nga indi kaa di jaay jàmbaar, da moo nga indi kaa di jaay ne maa xamee ay secret, da moo nga indi kaa di wane ne man maay kan, yow yaay dugg ci man, da moo nit ñi lay seetaan di génn ci yow, da moo nit ñi lay seetaan, ifi ñi lay bindal naan la yaa fi ne, ñi lay jox xol, ragal nañ la, xam nañ dañ lay gisee ku soxot, ku jéggi dayo, ku bàjjota soxot, te fa ñuy foog commencé di foog ne yow yaa def luñ la wax. Loolu mooy dëgg gi, bi ko dañuy xalaat ne yow nu nga bàjjoo ba ñemee lii yëpp, kon yow yaa def luñ la wax, luñ lay waaj a wax yëpp yaa ko def. Am tey lañu fi nit ñi lay bindal naan la yaa fi ne sax, seen biir yuur gi loolu moo fay ne, waaye dañ féeg moo tax waxuñ la ko. Soo léegi lii dama koy wax du pour Jéesi rek, pour yéen ñi seetaan yëpp. Ku jotee teeg nit si internet bii, bàyyi leen di génnee yeneen ak yeneen di ko si boole, génnee yeneen nataal, génnee yeneen évidence, génnee seen mbokk yi, génnee lu ne. Soo gisee ma di ko def, it's not like man mënuma ko wala maa dof, maa xam lu tax duma ko def. It's no point. Also dafa nekk ne jikkoy soxor la, jikkoy ñàkk yar la, jikkoy nga xamee naqat ba raw nit ki lum la tooñ nii, naqat bu mu la def nga xamee woon beneen naqat bu ko raw, moo tax léegi ngay bax bay tuuru. Su la nit defee dara nga mer ba mooy ne nga ngay bax bay tuuru, because nga doon bax xàllab neen, nga tàngoon xàllab neen. Te su boobaa yaa ngi gàcceel sa bopp, yaa ngi tuuti sa bopp, yaa ngi wàccee sa dignité ak sa respect pour di wan askan wi yëpp ne yow nga xam life problème, you're struggling with life, yaa ngi bax. Waaw, saaga xante ay xeet sax nit ñi fañ koy def bu yàggul. Fi ne nii ay Gambien ngi saaga xante ay xeet. Saaga xeeti nit rawut nga dem def fii nii ay lu ñuul, naan nit ki sa xeet bi nii lañ mel, ay pël lañ, nii lañ mel, te lii baaxut, lii fa ñaaw, kek kek kek, ah yéen pël yi ni ngeen mel. Saaga xeetu nit rawut loolu. Saaga nga xeetu pël wa yëpp, pël ba it raw la nag, ñëw moom it saaga sa xeet yëpp. Baleen su ngeen jotee di dugg ci doom yeeg mbokk yeeg xeet yeeg jëkkër yeeg jabar yeeg maam yeeg yaay yi, mel ni ñu wérut, mel ni gune yu ndaw yu naan kaana. Yéen ñaata at ngeen xam? Dee leen xem si problème bi, wax leen nit ki lum leen def te neexut leen, xem leen si problème bi ngir Yàlla, ngeen def seen bopp ni mag yi ngeen dox. What is this? What even is this? Ndax xam nañ ne askan bi dafa am gune yu xam 20 at di ñu seetaan? Ndax xam nañ ne askan bi dafa am gune yoo xam ne xàgguñ sax 20 at di ñu seetaan? Ndax gune yi suñ royee loolu danañ ñu dimbale, danañ dimbale seen ëllëg? No. What even is this? Honestly, what is this? Just lii lan la? What is this? Ok guys, man maa ngi ñëw dem, ngeen hendu jàmm. Video bi kum raw is fine, dinaa ko def YouTube si kanam inshallah. Just askan bi nañ jàngee si lii.
Liñ siy jàngee mooy sooy wax ak góor bu mu nekk di tëb rek ñëw sa néeg day rek, demal taseeg moom sa biti. Bu mu tëb ñëw sa néeg de, yaa ngi xamee ay gune. Bul tëb nataaloog moom, xamagoo ko. Su ngeen demee bay nataal, xamal ka ngay jox nataal ba. Yow boo jotee nit, bul jël nataalam ak nitam wala nataalam ak faram boo xam ne far ba bokkut ci xay wi. Yaag nit kee jotee, nit ka dugalut boppam ci xay wi, moom it far muy buy far ba. Waaye foog naa kii góor gi si boppam fa dugal boppam si xay wi. I think so, because góor gi ma koo gis mu dem di nekk di wax naan fanaan naa faak fanaanuma faak nii ki naa góor ak Gambien googu. Xaw ma nag, dafa mel ni moom moo njëkk a wax wax ji. I don't know ku njëkk a wax wax ji, ndax góor gi la wala Roqi la wala ñoom Jéesi ñoo njëkk a génnee wax ji. I don't know. Fa mel ni Jéesi moo njëkk a génnee wax ji, plus góor gi ñëw fa di leeral, wala góor gi wax si and then Roqi wax si, something like this, and then askan bi nekk di si wax, affaire bi law daal. Doo sin mata ku ko génnee kan la, xas na ba génn. Bu dee góor gi moo njëkk a génnee wax bi, waru koo génnee. Bu dee Jéesi moo njëkk a génnee wax bi, waru koo génnee. Bu dee Roqi la moo ko njëkk a génnee, waru koo génnee. Waaye foog naa ne Roqi du ko njëkk a génnee. Ku njëkk a génnee wax ji ku ne waru koo génnee, surtout bu dee si sayti Jéesi la, ok? Because Jéesi du mun a nekk di wutal nit ñi jëkkër, di wutal nit ñi jabar ba pare, su paree di leen kaa, dégg nga ko, di leen xas naan diw ñëw na fa fanaan fa, diw ñëw na fa xendu fa, kon yow caga nga. Kon moom mooy def nit ñi caga ba pare di leen xas, because mooy jox nit ñi nit pour ñu wax ak moom. Nit ñu bëri doo mën a wax ak ñoom te nit ki ñëwut sa kër gis la, tëb rek takk la, te borom mi ngi bitim réew, yaa ngi bitim réew. Loolu duy mën a xam lu si bëri. Bu dul mbiri Roqi sax, keneen ku manti do ñee ñëw ca yow yëpp, ñee ñëw ca yow di wut jëkkër yëpp laay wax sax, bu dul Roqi sax. Jëkkër yu bëri boo nee Afrique sax duñ la takk te ñëwuñ Afrique ba gis la, xanaa buñ xamul këyit wala góor ga yàkkamti dëgg te dem dayo. Waaye bu dul loolu fay bugg a ñëw Afrique ba gis la, ñëw toog sa kër ya janoog sa mbokk yi, ndax du gis la, xam la, ndax du. Léegi yow doo mun a wax ne yow ngay wutal nit jëkkër, hubbi live vidéo pour nit ñi xam jëkkër ba pare nga jotee ak si ñooñ kenn, tax nga jël nataal ba nga xam ne nii moom ak góor gu ko seeti këram la, nga ñëw di ko weer di xas loolu. Su fekkoon xamante wuñ sa live bi sax, feneen lañ xamante sax, soo nexee di ko xas si góor ga fanaan këtam, nga naan ko caga nga, góor ga fa fanaan sa kët, su fa fanaanee su fa fanaanut yëpp yëpp si xam. Li nga wax noonu fay yàq sa life bi yow, yàq sa liggéey bi yow. Tam mooy ne kon yow sa life bi ngay def baaxut, buggoo ko nga koy def, waaye buggoo ko parce que life bi ngay def fay indi nit ñi dem fanaan si néegi nit ñi te takkuñ leen. Loolu mooy dëgg gi. Life bi ngay def yow Jéesi, buy 10 nit nga wutal jëkkët, ñett yi kon wala ñaari ñoo fa tëddut ak nit ki balañ koo sëy ak moom. Ña ca def yëpp fa ñuy tëdd ak borom bala ñoo sëy ak moom, mbala borom fanaani néegam boobu bu tëddut ak moom it, su xamee kayit ba mën a tukki fay fanaan néegi borom, surtout buñ nee Afrique ñoom kese wala ne fii xaduna si léegi si nañ waxante dëgg de. Soo wutalee 10 nit jëkkët, juróom yi wala ñett, juróom benn yi wala ñeent yi boog, ñeent yi jógee ci 10 bi danañ tëdd magam fanaan balaa ñoo sëy. Loolu mooy dëgg gi lu ci bëri. Léegi yow da ngay condemn loolu, yow li ngay represent, li ngay jaay askan bi, loolu ngay condemn, kon loolu ngay xaaye. Because yow ngay xaaye kon nit ku tëdd ak nit te takku ko, ngay xaaye kon nit ku dem néegi nit te nit ka takku ko, nit ku fanaan néegi nit te nit ka takku ko, loolu ngay xaaye. Mais ni jullit bu serious, jullit bu strict buy xaaye loolu. At the same time nit ñi dañu ñëw sa vidéo bi sol yére yu gàtt yu bon, nga di ko seetaan, doo leen xaaye. Nit ñi dañuy ñëw solu yenn solu yi di manière, nit ñi di leen seetaan, mais ni kuy wanteer boppam ci internet bi nga di ko seetaan, doo xaaye loolu. Loolu du jikkoy jullit. Kon yow léegi nga confuse nit ñi. Now I'm thinking, suma xel daj na loolu. Léegi yow nga confuse nit ñi. Jéesi, xalaat nga loolu li nga koy nee naan waaji fa fa tëdd, waaji fa fa tëdd, yaa ngi nekk di wax loolu rek, waaji fa fa tëdd, waaji fa fa tëdd. Yow kon buggoo waaji tëdd fa, buggoo waaji dem fa te takkut ko sax, waxuma laa di fa tëdd. Ok, kon yow mooy ne yow nga waroon a xamee live jullit yi nga xam ne xam na jullit yi def li ngay def ni, jullit yu muur ibaadu yi def li ngay def ni xam na. Waaye ñoom seen bos naar yeeg yooyu, seen bos ku muuruwut ibaadu sax du fa dugg. Xamut ay taxaw windeelu, xamut ay sol lu gàtt, xamut ay misik, xamut ay yu bon. Ñëw wax rek man diw sangam laa tudd, nangam xat laa xam, bërëb nangam laa dëkk, jëkkat laay wut. Ok, ban façon ngi jëkkër nga bëgg, nangam nangam, finis. Kële ñëw, man jabar laay wut, diw laa tudd, fii laa dëkk, nangam nangam, finis. Ñu def yëfi jullit. Kon yow loolu nga war a def, because yow léegi yow li ngay jaay loolu ngay xaay, li ngay represent, you are against what you are fighting for, what you are doing, you are against it. Yow li ngay def loolu ngay xeex. Li ngay def mooy wutal nit ñi jëkkër ak jabar, waaye nga koy def in a way nga xam ne fay ànd ak nit ñi sol lu leen neex, def lu leen neex, manière di wanteer seen bopp ni ko walak yu lamb yenn jigéen yi nuñ dee def ci internet bi. Bu dul yow sax noonu la ñuy def.
Ok, just di wanteer seen bopp ci internet. Ok, that's fine. Waaye léegi yow soo ma nekkee di def loolu noonu, fay xoo góor ñu bon ñi nga xam ne loolu la ñuy wut, te fay tax góor ñu bëri duñ jël sa life bi serious ba xalaat ne is halal, is just pour sëy rek la, xamul njaaloo, something like this, you know. Léegi ba pare su nit ñi ñëwee foofu noonu mit dem tasee si biti njaaloo wala dem toog si néeg waxtaan wala nangam, nga ñëw di leen ko xasee. Suñ tasee wut foofu sax, su dee feneen lañ tasee sax, ñu ngi dugg ci néeg di njaaloo wala dugg ci néeg tëju, nga ñëw di leen ko xasee ba pare ñëw hubbi sa life bi di xoote loolu, because ngay xoote jabar, waaye jabar yi jànq yu bëri niñ fay ñëwee, ni ñuy représenté seen bopp, fay xoo góor yi njaalookat yi. Te loolu leer na la, leer na seetaankat yi yëpp, ku ko weddi fi ne nii fay fen. Ndig munoon ngaa kon wax ne man suma lifin bi, gannaaw man jullit laa boo xam ne bugguma góor ak jigéen bu tëdd te sëyuñ. Léegi ni may def mooy ku fi dugg ngay muuru ibaadu wala nga sol lu jot, te jaru sax ngeen di windeelu di wane wang ak a windeelu di wane li nga mel ba tax góor ñu cagañi ci ron di la gis di la topp. Non, toogal rek wax li nga bugg rek, finish. Munoon ngaa def sa life bi noonu, su ko defee nit ñi xam ne ok, ji si yow gu jigéeni jullit nga boo xam ne buggoo njaaloo, sa life bi life yi jullit la. Ndax du waaye léegi yow nit ñi fa ñu ñëw sol lu leen neex, taxaw di windeelu mel nu leen neex, di jaay nu leen neex, nañ waxante dëgg. Ba pare léegi yow ngay wax mel ni buggoo jigéen ak góor bu nekk si néeg te sëyuñ. Am confused because léegi soo ko nee di xas da fag ne jigéen bi dem na, góor bi dem na néegam, mooy ne yow li ngay def loolu ngay xaaye, li ngay sa vidéo yi lu muy def loolu ngay xaaye, lu muy indi, lu sa vidéo yi di indi loolu ngay xaaye, mooy nekk ci néeg te takkoo borom, loolu la sa vidéo yi di indi, yow loolu ngay xaaye. Because sa vidéo yi moo nuroowut ak vidéo yoo xam ne kii borom bëggul nit ñi nekk ci néeg te sëyut. Sa vidéo yi moo nuroowut ak loolu, nit ñi ni ñu ñëwee sa vidéo bi moo nuroowut ak loolu. Su nuroowuun ak loolu ngay xaaye wax ne suma vidéo yi dafa am dress code. Nit ñi def loolu, gis naa seen vidéo yi, naar yeeg yeneen jullit yi dañuy wax ne suma vidéo bi dafa am dress code, ngay solu solu bu jot, toog, xamut windeelu, taxawaalu di wone sa bopp, di wincal wincal yi wanteer sa bopp. Non, toog def fulla ak fayda, wax li ngay wax, génn, ñu xam ne lii vidéo bu am fayda la, vidéo jullit la, sëy jullit la borom di def. Ndax du waaye yow nga jigéen ñi ñëw sol na leen neexee, taxaw di windeelu, nañ waxante dëgg, di wanteer seen bopp, di xoo góor ñi seen kaw, ba pare nga ne góor ñi buñ toog ak ñoom ci néeg te takkuñ leen, suñ ko defee ngay ñëw xasee leen loolu. Loolu tam jaaxal na ma. Waroo a xasee nit ñi loolu. Ku koy xasee ni ku ne yow Jeesi nga war a noppi, because yow loolu ngay xoote. Nga ko bañ ba xam dating website, dating website pour nit ñi xutee fa jëkkër ak jabar. Foofu lu fa nit ñi def moo raw sax you know anything. Dating website rek lu fa nit ñi def ci àdduna si yëpp. Kon yow li ngay def sa business bi moom ngay yàq yow Jeesi foofu wala lan? Loolu moom understand ma lu tax nga wax loolu. Ndax war ngaa ne di xasee Roqi nit ku ñëw ca néegam, you know, fanaan fa? Non. Ndax war ngeen ko xasee loolu? Non. Ndax war naa def loolu nit ka fanaan fa te takku ko? Non. Su dee loolu la def, waru koo def. Ndax nit ka si boppam bu dee moo ko wax, war na ko wax? Non. Yëpp rek non. Yow ci sa bopp, ndax you know nit ñi war nañoo nekk di la xañaane sa vidéo yi bu dee loolu lañ la xañaane ba tax ñuy def li ñuy def? Non. Ndax sa vidéo yi nit ñi war nañoo wax ne ku fa ñëw ku ne rek kenn du fa xam jabar ju baax? Non. Nit ñi mën nañ fa xam jabar ju baax ak jëkkër ju baax. Ku demoon si jumaa yi mën nga fa xam ku baax ak ku bon. Sa vidéo yi nit mën na fa xam ku baax, nit mën na fa xam ku bon. Mook jumaa jaayam, loolu mooy dëgg gi. Ndax you know yëpp rek no. Ndax yow war ngaa ne boo jotee ak nit génnee ay secret, nit ka jotee yow génnee secret, wala askan wi yëpp génnee ante ay secret? No. Ndax lii yëpp war naa ne di xam? No, no, just no, it's not good. Def leen seen bopp nit ngir Yàlla ak salaatu fatiha yéen ñëpp, tout tout tout. Yow bu ko jëlee personnel ne nit ñi fay ñëwoon si yow di la dimbale si vidéo yi te léegi ñu jàmbu la jalos wala jos nangam nangam. Non, loolu du gan ci askan wi. Vidéo yi dimbale si nit neexut. Toog di def vidéo ay waxtu dimbale borom neexut. Ku soxot mënu ko. Dégg nga, xaw ma nga leen daan fay, xaw ma fayoo leen, I don't know nu mu demee yëpp. Léegi ñoom suñ la si jàmboo nangam, bul mer, bul jaaxle, continuer sa vidéo yi, bul focus si defante bi, continuer sa vidéo yi rek, di def sa vidéo yi rek. Nit ñi war a ñëw danañ ñëw ba tey. Ñoom ci seen bopp ndax war nañoo nekk di def ni yëpp rek? Non. Ngir Yàlla def leen seen bopp nit te focus. TikTok baa ngi nii, kenn comme neex nga dellu la neex. Vidéo yi xam jëkkër yooyu, kenn ku ko bugg a def nga def ko. Jeesi sax moomu ko. Man sax daan naa ko def waaye faale wu ma ko, moo tax focus ma si. Def naa ko ay yoon time bu balaa Jeesi sax, laajal nit ñi may seetaan. Maa ci focusut, faale wu ma ko.
Dégg nga ko? Waaye ñu bëri fañ koy def ñu ñoo xam ne fa ñuy sëy. Ndax Jeesi war nañ koo xas naan ko jëkkëtam gune la ak nangam? Non, jëkkër ju do gune, askan wi waruñ koo xasee nit ñi. Buñ naa feqoon, buñ duut naa feq, bu Jeesi du ko jëkkëtam du woon gune it. Suñ sang bi nga xam ne moom jabaram a ko magoon nag, te ngeen de jullit ngeen, yéen a naa feq, ngeen a ñaanta naa feq. Bës leen te séddoo rek, ndax yéen a ngi may dégg wala lan? Ngeen a xañaanta naa feq, ku xam jëkkati gune ngeen di ko xas. Ngeen ko xañaane jëkkati gune ga, jëkkati gune gën faru gune, jëkkët jëkkët la. Dégg nga ko? Askan wii fañ fiy may gune gu ndaw paa bu màggat comme niñ ma defoon, te du ngeen di xas, du ngeen di xas you know nit ña. Na leen bu leen may seen doom ji paa, ngeen a bon. Nu ko noonu nit ñi duñ ko def. Nit ñi di may seen doom yi ay paa ak ay meer, ngeen di ko seetaan. Sorry, ay paa lañ leen di may, duñ leen meer yi duñ leen di maye you know ci gune jëkkët. Te noonu lañ waroon di def. Askan yi fañ war a jël meer yëpp di leen takkal jëkkati gune gu xam 25 at, ni Xadija you know suñ sang bi takkee ko woon. Waaye déedéet, gune yi la ñuy jël di leen may ay paa ca ker mango yële, ca ker kaasi yaa yële, ca dëkki kaw yële, Sénégal ak Gambie. Ba tey ñu ngi koy def ca dëkki kaw yële. Gune gu xamul 15 at ñu may ko paa bu xam 60 at. Ba tey nu may waxee yow nii ñu ngi koy def. Ngeen ne pat. Su jigéen xamee jëkkati gune ngeen xañaan, ngeen a xañaan ta bon nag, te xam ne jëkkati gune fa neex, te ngeen xañaan ta bon. Yéen askan wu bon wii, jëkkati gune ak a neex ta baax. Tey rek lañ leen di jaale. Bugg leen jeeg yi am jëkkati gune, bañ a jëkkati gune. Man sax jëkkati gune laay am si jëkkat yoo xam ne maa ko mag laay wut. Ki ma bugg a takk nii sax maa ko mag. Xamu leen loolu. Waaye du wut gune como como de. Suma nijaay soldaar la te dafa njool, masha Allah. Doo xam ne sax maa ko mag, waaye maa ko mag, waaye lu ma ko magee bëriwul noonu, waaye maa ko mag. Waaye yéen lu ci seen yoon ngeen a soxot. Bu leen ma tax a yuuxu, dëkkandoor yi nay wane wa dayal. Sista Fatou ngi seetaan Fatou Thior tey rek laay de. Fàtte nga gune ga ma bëggoon a takk, gune sénégalais ga ma ragal ka amoon 25 at. Sista jàmbu ma ne la sista dinaa jël gune gi mu dugg si live bi. Nga dem ami ñeme ngaa jël gune gi waa acca. Ma doon kafre, ñeme ma koo jël. Jibi topp ma di joore I love you. Xam na gune yi ne ci askan wi du huñ gune de. Paa yu bëri ñoo la gën a do góor. Subhanallah, ñu ci weeru koor. Xam nga man comédien laa léegi, tey ma direeku, tey rek la ma suma nijaay di rey. Gis nga léegi yéen ngeen a ñaata soxot. Maa xoor manu maare. Lu tax ngeen ne askan wi nit ñi duñu am jëkkati gune, te nit ñi buñ duxee gune ngeen may leen paa. Paa ba du mënal gune ga dara, muy muñ. Fi ne gune gi war a xam jëkkati gune gu ko mënal dara ngeen xañaan. Yéen a bon te bañ jigéen. Lii lay wax seen bañ jigéen gi. Waaye dinaa dee. Barki Yàlla bu ma xoorutoon tey ngeen xam. Taxaw leen ba weeru koor yi jeex ak jàmm rek. Ah, yéen ku leen mës a gis, ku leen fekk ngeen di xasee Jeesi naan fa xamee jëkkati gune, ku ne rek ngeen ne jëkkati gune, ku ne rek ngeen ne jëkkati gune. Kon suñ saawu ngeen xasee jigéen jëkkati gune, suñ sang bi ngeen, Xadija ngeen di xas. Yéen jullit yu naafeq yi ngeen do, faalewu leen islam. Saawu ngeen xasee jigéen jëkkati gune, Xadija ngeen di xas. Moo ko njëkkee ci askan wi. Suñ sang bi takk ko do gune, gore ca moom, xame ko, loof ko, loof ko bu Xadija bu reexut sax mu ne ko lu la naqari ba reexoo, wax ma ko ma faj ko ndax nga ree. Loof ko ba Xadija bam dee sax mu continuer di ko tagg. Ngeen xañaane ko nit ñi, yéen a bon. Na ñëpp jokkuti jëkkati gune tout. Kenn sëy fi ak paa buñ jaale. Kon ñu suuli paa yi le moos. Paa du la mënal dara, di kob kobi nangam ba du taxaw sax, di lompoñ lompoñ. Kenn soxlawut paa buñ jaale. Na xooyalim nebe daay naan ko te xaar dee. Bala bu xam gisee meer bu jëkkatam dee mu doon ko, xaw ma doon, xaw ma takkoo ko, takkoo meer ba. Kenn jëlu fi ab paa buñ jaale. What the hell? Yéen a soxot. Nit ñi ngeen bugg ñu jël ay paa, kenn xalaatu ko. Jeeg bu fi ñàkk fayda ba jël paa, man Ami Jóob de duma ko def. Waaw, ngeen a soxot taxañaan ci foofu. Nit ñi ngeen di xaaye jëkkati gune. Jëkkati gune lu ci ne, suñ sang bee ko njëkk a def, jàngal ko nit ñi. Suñ sang bi ñaari mbir la ñu jàngal. Fa takkoon mag ne ak moom, gore ca moom ba mag ma dee. Ifin doo ma nga fa ko defaloon teraanga, jàmbu ko, yàqu teraangaam ja, mënoon naa jël xalalam ja jàmbu ko, rey ko wala bitré ko wala takkal ko seet, mu neex ak moom ca xalal ja, gore ca, di ko loof.
After that mu ñëw xam yeneen jabar yi nga xam ne seen jëkkër yi fañ dee ci xare, mu takk leen. Ñenn ñaame ay doom, mu xamee leen ak seen doom ya. After that mu xam Aysa, ngeen sànni loolu yëpp tëb ca Aysa. Ca Aysa ba ngeen cippeelu, caga yu bon yi ngeen do yéen rek. Ca Aysa ba ngeen cippeelu nag, golo gu tëb rek cippeelu ca Aysa ba, takk Aysa toog. Golo gu tëb rek cippeelu takk Aysa toog, gune gu tuuti. Sànni jigéen ñi nga xam ne fa leen takkoon, seen jëkkër ya dee ca xare. Ku fi sa jëkkër dee ñu ne la yaa ko rey, dëmm nga, su ma la takkee dee. Sànni ko. Xanaa moom jëkkër ja ba xalal, xalal bu ko fi jëkkër ja bayee nga doon ko ngir xalal. Jigéen ju fi dox Xadija nag ba bay jaay baax ba ne takk ma, ma laa loof. Yàlla bu jigéen ja ne bitim réew wala xam xalal xaw bam dee du ko defate. Yéen ñu bari ku leen ko def dee. Dégg ngeen ko. Jullit yu naafiqa, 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 naafiqa ta bon ngeen. Yéen ñu bari. Loolu mooy dëgg gi. Moo tax ngeen seen xol bi bax bu ngeen gisee jigéen ju am jëkkati gune. Te yéen a fi dàq takk gune. Yéen rek a bëgg gune. Gune ni mu neexee moo, subhanallah. Tey rek lañ leen di robi. Jéegi yëpp ay wuti jëkkati gune nag ñu suuli leen. Ngeen di soxot. Kenn sëyu fi ab paa paa wala kuy waaja do paa. Góor gu am 50 at, lu ko nit di defee? Léegi tey mu dee. Kenn xalaatu ko. Meer bu xam juróom, jeeg bu xam 50 at na wuti gune gu xam 30 at wala 35 at. Suma maas yi 42 at nga wut ko xam 30 at mbala lu jege 30 at mbala jos 35 at ak yooyu. Bu mu romb 35 at de. Ku am 40 at ni man ba xam 45 at, bu mu sëy ak góor gu passé 35 at. Barki salaatu fatiha. Fu koy rëccu bu mu ko def. Na jël gune gu xam ne 35 at bu ko paasee rek mu ne ko màggat nga ci peelu fële. Na xaar, dana gis gune gu baax. Xam na gune yu baax te gore ba gën paa yi xaj yu caga yile te mën a métital jigéen te duñ la jëriñ dara ci kaw la di naan garab yi seex yi fa ñuy dee, garab yi du leen dimbale. Wuti leen gune te seetaan askan wu soxot wi le te di leen seetaan. Ñoo la njëkk a may gune. Man suma maas yi ba may dog gune lañ ma may paa bu màggat te waxuñ woon. Fi mu ne nag nga wuti gune ñu di la xas. Ñoo la njëkk a jàngal gune ak mag. Gune ak mag askan wi ñoo la koy jàngal. Suñ sang bi yu baax yim defoon yëpp duñ ko roy lu dul Aysa. Aysa rek la góor ñi roy. Fañ cagata bugg lu yomb na jigéen ñi ñëpp wuti gune. Wax naa leen ko nag, maa ngi dem. Xendu leen jàmm. Loolu laa bëggoon a wax ci loolu. Suma xel daj na loolu. Nit ñi fañ koy xas ci loolu. Bul faale loolu. Gis naa leen ñi la ko xasee. Faale fañ xañaan. Kuñ fi xasee jëkkati gune mu naqadi lañ ngaa wetut. Ñoo la koy xasee fañ xañaan. Jigéen ju ko xam jël ko. Jëkkati gune ak a neex. Jigéen ju ko xam jël ko. Gune gu toll ci digg dooleem, loolu mooy dëgg gi. Dafa xam gune yu baax te gore nag, te mën a loof te bugg jeeg. Jeeg rek. Fa am gune yu loof, jeeg buñ ko xamee laa jeeg ba di leen toppatoo, àjjana la ñuy ne. Jeeg ak a neex te baax, subhanallah. Du neexi kaw lal sax laay wax, waaye you know, just jeeg fa neex bi ko jeeg yu bari fañ lay jox jàmm. Duñ lay topp ngir xaalis wala di la sonnal wala di njaaloo ak a def yow. Jeeg yu bari duñuy def loolu comme jànq ji ni ñuy def. Fa ñuy toog ci yow serious loof la. Te góor ñu bari loolu la ñuy wut. Faale wuñ ay cala cala ween yu taxaw ak ndigg lu dagg ak Coca Cola bu si butu, faale wuñ ko. Coca Cola fay raye, suukar si fa bëri, fay joxe feebar. Balaa caa nga xoyal mbu moom nebe daay original. Soo góor ñu bari faale wuñ ay Coca Cola ak yooyu. Jeeg bu baax la ñuy wut. Du caaxaan ak comédie de. Du ne lu ma nekk jeeg a tax may wax, laaj ko gune góor yi. Gune góor yu bari jeeg la ñuy wut. Te fa ñuy toog ak jeeg ba, surtout jeeg bu mel ni Jéesi, yaramam yi rafet, màggatul. Jéesi gune yu bari moo leen dàq. Ku koy ñaawal du wut jeeg bu mel ni Ami Jóob, jeeg a pompiteer sax du ko de. Jeeg bu rafet la, jeeg yaram wa tuuti. Bul faale nit ñi lay xas naan jëkkati gune. Jéesi yow ak yeneen nit ñi koy xasee yëpp, bu leen leen faale. Loolu laa leen bugg a wax fi mu ne nii. Waaw, man sax ci jëkkati gune yi laay bokk si. Xam jëkkat yoo xam ne maa ko magee ay at, loolu dara néew si. Waaw, góor goo xam ne lu nga ko magee bëriwul, loolu dara néew si. Loolu lu ci ne. Waaw, moo tax may entraîné nii, buy weeru koor wi jeex ma ñëw entraîné. Fi mu ne nii sax may teg téléphone bi, fay live bi, entraîné bi may def ci suuf noonu ma def ko. Bugguma ngeen gis ma ci weeru koor yi moo tax. Waaw, danaa entraîné ba suma yaram wi ne cocc ma nit, ndax Yàlla suma jëkkër ji ma man koo gën a enjoy. Bul faale nit ñi fay soxot. Kenn sëy kenn dafi jëlu paa buñ jaale. Man nag maa ngay dem. Xendu leen jàmm. Yes, it's true. It is sweet.
I once marry a jeeg, you are right. Dégg nga ko? Kii mu ne wax na dëgg, jeeg fa neex kay, jeeg surtout boo xamee jeeg bu xam boppam te man boppam. Nit ñi fay foog ne jeeg, xam nga góor ñi dee ragal jeeg, góor ñi nga xam ne Chinese lañ, Chinese fay ragal jeeg de, fay foog ne jeeg ba fay te ab teen lay do te moom du ko mënal dara. Duut jeeg yëpp a do teen. Waaw, xanaa jeeg bu yàq boppam moo fi do teen, waaye fii jeeg boo xam ne si sëyam fa tas mu toog ay xat fay mel ni jànq, muy gën a correct jànq ji nga xam ne duñ tëj seen tànk yi fi ñu toll ŋaaweeku. Waaw, jeeg fii laa jeeg ak a baax. Yéen jeeg yi ngeen di tuutil, yéen a bon tey rek lañ leen di jaale. Taxaw leen bañ julli ma ñëw. Ne ñëpp wuti gune, surtout jeeg bu ne bitim réew xame këyit, bu mu sëyee ak màggat de, xas na ba am këyit, sëyam ba tas na, na sëy ak gune. Waxuma gune gu tuuti de, na sëy ak gune. Su jeeg ba xamee 40 at ba 45 at, bu mu sëyee ku passé 35 at mukk. Danaa ci def vidéo bu ndaw post ko. Su ma fayda laay wax nii de, ku passé 35 at bu mu ko jël, ku jege xatam yi sax bu mu ko jël, waxuma laa ku ko mag. Non, jeeg yu bari fañ dund métit depuis Afrique, ñëw fii xam sëy bu bon, dund métit, xame seen gune yi di sonn ak gune yi ñoom kenn. Surtout jeeg yi day muñ di jàpp si Yàlla. Time jot pour ñu happy, ñuy sëy ak paa. Paa ba lum lay jëriñ? Jëlal gune nga happy gune ga, te xam ne noonu la Yàlla, lu Yàlla def noonu la. Su la gune ga jàmbooy nga xam ne noonu la, su baaxee nga xam ne noonu la. Paa yi sax fañ lay jàmbu. Boo foogee ne gune fa lay jàmbu, paa yee dàqa jàmbu, fa ñuy takk séet, fa ñuy njaaloo, fa ñuy jàmbu. Paa yu bon yee raw gune yu bon yi. I'm telling you this, jàmbu jàmbu la. Waaw, man de xalaatuma ko sëyëb ab paa, kon ñu jaale paa ba. Man nag maa ngi dem. Waaw, ku fi ràng na di xas nit ñi naan nit ñi ne sëy jëkkati gune nga xañaan ta bon, jigéen ju xam gune jël ko. Waaw, wait please, man kay may dem, téléphone bi charge sax te may exercise. Exercise mooy tëddi suuf di ko def noonu, moom laay ñëw def. Bul faale nit ñi, loolu laa bëgg a wax jéesi ak yow nit ñi xas naa njëkkati gune, bu leen di faale yéen nit ñi xasee loolu. Am na kuñ miit, xam lu mu def bañ miit ko. Bul faale nit ñi. Ok guys, maa ngi dem. Bu leen faale nit ñi, xuti leen njëkkati gune, defar leen seen yaram yi ba mu rafet, ngeen xam ci gune yi njigir yi. Mooy njigir, njigir mooy góor gu màggatu te duut gune. I am going to go to xawma la nangam. Yaa koy yëg, dégg ngeen? Waaw, defar sa bopp ba rafet, xam jëkkati njigir. Njigir mooy góor gu xam ne màggatu te duut gune. Njigir maanaam ay 30 at, 35 at yooyu noonu mooy njigir, ba 40 at njigir la. Xutal jëkkati njigir, jeeg bu xam 40 at ba 45 at, 50 at sax soo ko xamee na nga xam góor gu xam 40 at wala passé 40 at. Bul xam góor gu xam 50 at. Xat yoo xam rek bul xam góor gu ko jege. Xamal góor goo xam ne sa xat ya magee nga ko 5 at mbala ay 6, 7 ba 8, 9, you don't care. Jël ko te nga defar sa yaram wi, waaye bul def góor goo gis jël. Ñoom ñu ci bëri baaxuñ. Xaaral ba tasee see ku baax ku dëggu nga julli ñaan. Soo tasee ku baax ku dëggu nga dugg si moom te nga jël sa fulla ak fayda si moom, nga respect ko, bul xool ne maa ko mag, respect ko. Xat yi doo ko xalaat sax. Jëkkër jolloo boo ko xamee xat yi nga koy fàtte, doo ko xalaat. Te gune yu bëri nii duwuñ gune, ñoom man paa yu bëri te fa ñeme dëgg te xame jikkoy góor te xam fulla ak fayda ba raw paa yu bëri, paa yu féeg yu bon yi le. Waaw, nga jël borom ngeen dund àdduna, nga jàpp si Yàlla di ko seet loo si def, jàpp si Yàlla rek, ñaan, julli ñaan. Man na laa jàmbu, paa bi mën na laa jàmbu. Jàmbu jàmbu la, paa yi fa ñuy jàmbu nit ñi bët bu set fii. Waaw, so that's it. Koo xam ne nag def na la neen moo koy yëg. Man Ami Jobe lii laa leen wax, xuti leen jëkkati gune, yéen jeeg gi ne bitim réew yëpp, takk leen. Bu ngeen leen di jëlee Afrique yéen a xam, buñ neexee bitim réew fii beneen boor yéen a xam. Waxtaanal ak borom, seet borom ndax xam na jikko yu baax yu neex deret yu baax yu dëggu. Nga jàpp si Yàlla, julli ñaan, julli ñaan, di wax ak moom ay weer, di julli ñaan, di wax ak moom ay weer, di julli ñaan, di seet. Su la Yàlla may wonee sa xol bi ne demal rek nga dem dugg ci, bu ci boole sëriñ, bu ci boole dara, jàppal si Yàlla te dugg si, te sëy ak moom si farata te toog te jàpp si Yàlla. Lu Yàlla def nga xam ne noonu la, lu Yàlla neen la. Loolu laa leen fii wax, bu kenn dem si gune yi, soo si paa yi. Paa yi duñ la jëriñ dara, surtout paa yi yàgg bitim réew. Seen góor yàgg du bu leen ma taxawaa maa woor duy dox ba pare, suy dox sax du mbiri góor yaa tax ngay sëy ak nit pour góor yaa kese, du loolu. Waaye ñoom ñu si bëri fay xame job jabar, xame ay njaboot, xame ay jànq.
Wala xamee yeneen jikko, surtout ñoom ñu yàgg bitim réew nii ba kubudu, xamee yeneen naqadi deret jikko yoo xam ne fañ la koy nëbbu ngir fañ màggata naqadi deret te xam life problème. I'm telling you this. Léegi soo sëyee ak ñoom, fañ lay indil beneen stress bu yees, yokkal la sa stress bi. Te gune yi ñoom ñu bëri dañuy happy, xamuñ problème, xamuñ life problème yu bëri. Ak i guneem dafa des ba, you know, suñ xamee problème sax, it's not problème yu bëri bi ko yàgguñ si àddina si ba xam problème yu bëri yooyu ak sëy yu am problème wala njaboot wala jabar ju naqari deret ji ñu xamoon ay xat ba xam naqar wala nangam nangam. Comme góor ñu mag ñi daal seen problème. Loolu mooy dëgg gi, lii expert yi ñoo ko wax, du man. Soo léegi ñoom seen problème ñoom ñu bëri bëriwut, boo naxanteeg ñoom loof leen rek ngay happy. Loolu mooy dëgg gi. Waaye dem si paa boo xam ne fa am life problème. Xam life problème te naqadi deret, te paa yi fa ñuy fake, fa ñuy caga di fake di jaay baax ak neex deret ba nga dugg si ñoom, ba nga dee doo ko defaat. Non. Te paa ba lu mu lay jëriñ laa xamut. Paa yi ci bëri duñ la mën a jëriñ dara. Seen biit yi ni Macky Sall mu si butu. Biita paa ba ak biita Ami Jóob ba, ñaari biit yooyu, oh my God, subhanallah. Ñaari biit yooyu bu tasee si lal, lal ba damm. Surtout boo dee jigéen ju am biit. Jigéen ju am biit nga sëy ak paa bu am biit, ngeen jënd lal bu dëgër de. Man suma lal bi sax su ne suma xamoon jëkkër ju am biit, may war a jënd beneen lal wala mu jënd ko. Lal ba fay damm. Oh my God, it's just no point, no. So maa ngi dem, guys, dégg ngeen ko, bu leen faale nit ñi rek xas naan jëkkati paa wala nangam, fañ xañaan te bon. Ok, bye, yendu leen jàmm, guys. Hello honey, good morning. Noonu la, guys, bu leen faale kenn, gëm leen Yàlla, you know, gëm seen bopp, you know, te focus. Te su ngeen jotee ak seen morom yi tam, na ngeen xam xemukaay, you know, te xam ne seen bopp ngeen di yàq. Su ngeen di yàq yenn nit ñi, yenn yàq yi, foog ne ndax ngeen di defanteeg moom, seen bopp ngeen di yàqaale. So yes, it's true. Yeah, riira naa lool. Ok guys, yendu leen jàmm. Hi sister, how are you? Please call me. I will like to talk to you. I don't know if I have your number. You have to call me. My number is on my Facebook, Ami Holo Facebook. Or you can write to me here on TikTok. Okay guys, yendu leen jàmm. Xanaa looy xama diw, xama lan, di ngalam, diw ngalam, waaw, diw ngalam lay diw, fa baax kay. Okay, I am here. I am your husband. No, you're not my husband. I already have somebody. No, duma la call ci numéro bi ngay joxe noonu. Xaw ma la bay tëb rek di call sa numéro bi. Foog naa waa live bi nga koy jox, na nga oytu. Su ngeen oytuwut internet bi ak nit ñi ngeen di wanteer seen ndamba yi, di wanteer seen àdduna. Su ngeen oytuwut, su ngeen oytuwut, su ngeen oytuwut, da ngeen ko rëccu. I'm telling you this. Surtout yéen ñi ne Afrique, surtout yéen ndaw yi, muy góor wala jigéen, di wanteer seen bopp ci internet bi, tubaab yeeg nit ku ñuul yi nekk bitim réew fii, ngeen di leen jox seen numéro, ñuy xam seen access WhatsApp. Ngeen di def yëfi caay-caay ak ñoom ci WhatsApp bi, wala jos def jikkoy xaj ak waxi xaj ak manière xaj, ñu di leen vidéo, di leen record. Ñu bëri dañ leen di vidéo, di leen record, dañ soxor ta bon. Ok, suñ paree dañ leen di jaay seen vidéo yi ci porno website yi, di ci defar ay millions, di ci defar xaalis yu bëri te du ngeen ko yëg. Àdduna si di leen gis te du ngeen ko yëg. Ngeen di toog benn bés seen doom gis leen ci porno te du ngeen ko yëg. Oytu leen àdduna si, oytu leen nit ñi, oytu leen muy tubaab muy nit ku ñuul, oytu leen internet bi, oytu leen seen numéro yi ngeen di wanteer, surtout yéen ndawi Afrique yi, ngir ngeen a yàkkamti àdduna te gëmu leen seen bopp te bëgg lu yomb. Fu ngeen toll yéen a ngi wut connexion ci internet bi, foog ne da ngeen fi jëlee ticket yi bitim réew wala ay millions. Bàyyi leen tappale bi ngeen di yaakaar, seen xel mi ngeen di use pour di tappale, use leen ko ngeen créer métier, use leen ko ngeen jàngi métier, buy ñaw la, buy lu ne la, use leen ko ngeen jàng gëm sa bopp, nga protect sa bopp te xam ne loo war a xam danga ko xam, surtout boo trayee nit ki ngay gëm sa bopp. Soo waree ñëw bitim réew danga fi ñëw, boo newul di wanteer sa bopp ci internet bi sax da nga ñëw. Boo fi waru tee ñëw, boo wanteere sa bopp ba dee du tax nga ñëw. Wanteer seen bopp ci internet bii ngeen nexee di solu yenn solu yeeg yenn manière yeeg yenn wax yeeg seen numéro yi golo gu ne ngeen jox ko ko ni caga bu lamb, muy góor wala jigéen. Yéen surtout yéen waa Afrique ak yéen ñi ne fii sax te gëmu leen seen bopp, yërëm naa leen. Da ngeen kasaara seen bopp, da ngeen ko réccu. Life dafa am conséquence. Oytu leen. Baax na.
Xendu leen jàmm, maa ngi dem. Bye guys.